Débat bi loolu. Débat bi mooy Muhammad Ibn Abdul Wahab.
Non, ça loolu débat bi la de. Débat yow yaa ma wax yow alquran ak sunna mooy dëgg. Ah, ba pare yow nga ne ma farata julli du débat bi. Débat bi la parce que loolu maanaam alquran ak sunna la. Loolu kon ñëwal, bismillah, ñu ngi lay déglu farataay julli.
Non, Da ngaa wëlbati débat bi kay, mais faratay julli 14 la.
Gaynde. Gaynde, gaynde, waaw, limal ma leen. 14 yoo xam ne mënoo ko lim.
Ma ñëw si benn par benn. Yow su ma la ko laajee yow, est-ce que da nga ko xam?
Benn par benn, boo ma ko laajee ma wax la ko, mais man benn par benn laa bëgg
Moom bu ko xamante la ko laaj nee la xamu ko kay.
Premier bi, kabar.
Waaw, benn.
Jàng Fatiha.
Ñaar.
Ñaar, waaw.
Taxaw bi taw, premier taxaw bi.
Déedéet, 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 déedéet.
Yow gaan yow kii nii dafay waxul kii waxu fi lu am sens.
Damaa bëgg niñ ko niñ ko jàngalee niñ ko jàngalee. Damaa bëgg niñ ko jàngalee.
Ak kabar allahu akbar ak Fatiha farata la.
Nga lim ko nga wuy ma sa waay Déglu, waaw, déglul.
Waaw.
Déglul, déglul.
Waaw.
Damaa bëgg niñ ko jàngalee ci téere yi. Damaa bëgg nga indi ko noonu benn par benn, bu ci tëb benn di indi beneen. Benn par benn nga koy topp indi ko. Yow ñe nee nga alxuraan ak sunna ngay woote, bismillah, jox ñu farataay julli. Nee nga 14
Ousmane Ousmane, jàpp nga bi li nga gën a wax de. Yow
Faratay julli 14 la.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Fatiha, kabar, allahu akbar.
Fatiha moo njëkk. Fatiha moo njëkk.
Non, 14 la, baa ma limal la rek, 14 la, baa ma limal la parce que mënuma la.
Benn par benn, commencement ba fin, benn par benn.
Da nga koy topp, maanaam boo ci wëlbati indi beneen, bu julli bi matul. Da nga koy topp benn par benn. Man nag may jàngal, xaw ma, man xaw ma dara, man dof laa. Yéen dama nekk ci yéen, jàngaloo leen ma sax samay farata. Léegi damaa bëgg ngeen nga jàngal ma. Souleymane yaa woote alxuraan Baynana wa baynakum adillatu wal kutub, loolu ngeen woote.
Yow kay yaa jàngul say farata, yow moom yaa nangul jàng say farata.
Léegi bismillah, farataay julli, loolu xanaa yomb na. Tazawudu sixaar. Man sax jàng naa Waa.
Faratay julli wax naa la 14 la.
Limal ma ko.
Waaw, benn par benn commencé.
Subhanallah.
Kabar, kabar amar, allahu akbar, fatiha, ruko.
Ñaar, ñett.
Siggi si ruko.
Yow tey waa alxuraan ak sunna buñ la déggee dañuy rus, xam nga rus dañuy
Yëpp mën naa la ko compter boo siggee si ruko laa la wax, déglu rek, maa la koy compter benn par benn.
Kii dara xamu ko, kii dara xamu
Waaw, loolu fii compté woo fi dara, nga naan yaa ngi compté.
Waay waxoo fi lu leer.
Commencé benn par benn. Benn première bi lan la? Premier.
Kabar amar.
Déglu ko rek, wala déglu ko rek, déglu ko ba xam, déglu ko.
Kabar amar mooy allahu akbar.
Waaw, mais du nii C'est pas ça que premier bi lan la?
Mooy premier.
Premier bi lan la?
Premier bi kabar amar la, allahu akbar.
Déedéet. Premier bi lan la? Premier bi.
Waaye gaan première bi du loolu. Yow man mii nga xam ne xaw ma kii farata yi sax maa la tane, yow dara xamoo ko. Ah.
Bul wax loolu sa waay, bul wax loolu. Léegi nañ ñëw si Muhammad Ibn Abdul Wahab rek, loolu mooy seen thème, Mooy seen thème.
Déedéet, déedéet.
Non.
Déedéet.
Mohamed Ibn Abdul Wahab, yow mënoo ko xam te mënoo ko wax, yow mënoo ko sax waxtaanee parce que yéen yow man gaan bu ma merloo waay.
Man Muhammad Ibn Abdul Wahab déglu naa histoire am nu mu demee.
Yow déglu moo tax da nga war a noppi nag.
Waaw, yow xamoo dara, yow
Gis nga loo maîtriser wu xamoo ko, waroo cee dugg sax.
Yow xamoo say farata ba pare nga bëgg ñu déglu la.
Léegi Muhammad Ibn Wahab boo koy daj da ngay indi moom lu mu bind.
Asalaamaaleykum.
Est-ce que en comprendre?
Farata julli.
Maa ngi
Lu mu bind ngay indi nga teg nga xool ba xam mën na ko daj wala mënoo.
Waaw, léegi Benn xaara. Waaw, léegi déglu, déglu, déglu. Muhammad Ibn Abdul Wahab nee na Yàlla mooy juge xol yi, moom mooy juge jëf yi. Loolu da nga ci d'accord wala d'accord ci?
Loolu fan la ko bind?
Mi ngi ci téere boobu, xaw ma lan sulu sax, yaa wax nga ko léegi titre bi.
Yow xamoo téereem sax bëgg ko daj.
Ci njëlbeen bi Troisième page bi la ko wax, troisième page. Français laa ko lire, grand. Man jàng man arabe bu ma ko liiree mun naa ko lire, mais du ma xam dara li ñuy wax. Ñaari pa ñaari phrase
Yow historien, yow historien nga, historien nga, ay français.
Gaynde, wuy ma bàyyi sama jëmm.
nga mën a lire.
Man amuma njëriñ. Dama la nee nga naa indi bind sa sëriñ. Sa sëriñ nee na Yàlla mooy juge xol yi, moom mooy juge jëf yi. Da ngaa d'accord loolu, waaw wala déet? Sëriñ Touba ada waxul loolu.
Muhammad Ibn Abdul Wahab waxul loolu.
Ah.
Waxu ko, waxu ko.
Waa léegi yow andi ñu
Mais nag ay téere mën na am ay njuumte. Ñun dañuy nangu ne ay téere am na ay njuumte, xam nga, ñun nangu nañ loolu quoi.
Waaye Ku téereem am ay jumte ci diggante Yàlla ak yonent bi moom, kooku jaratut ak gëm. Booy bul na ma ay téereem am ay jumte.
Non, doomu aadama ñëpp ay juum, ñëpp ay juum.
Waaye sëñ bi déet.
Débat bi du juum, xam nañ fa nga xoolal.
Si diine Yonent bi rek moo dul juum si diine.
Déglu ma fii maa.
Waaw.
Booy topp ko am dalil, ay dalil la
Da ngay déglu, da ngay déglu lu la laaj nga tontu ci normal, mënoo ko nga wàcc live ma fontoole. Dégg nga ma wax baax, man yi nga nekk ma ci quoi.
Waaw, bàyyi nappaate bi waay.
Non, y a des 120 personnes ñoom ñoo lay déglu, yaa ngi may déglu baax.
Waaw, c'est waaw.
Boo ci wax, boo wax da nga wax loo xam, boo ko xamul nga noppi ci laa la wax.
Yow xamoo say farata sax, da ngay déglu ñu jàngal la ko. Kon tëjal sa micro nga toog déglu ñu jàngal.
Bul wax loolu sa waay, xam naa samay farata kay.
Yow
Waaw, lim ko.
Xam sa moomeel, xam sa moomeel, xam sa moomeel.
Waaw.
Ngeen baal ma, buñ yàggal débat bi. El Hadj, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Maanaam d'abord da ngeen koy teel a wax ni lépp luy jaamu Yàlla, bala nga koy def, yéene daf caa jiitu. Te fi mu toll nii, maanaam moom ci wàllu boppam, ba mu commencé di lim ay faratay julli, indiwul yéene. Kon ça veut dire kon julleem kon baaxul. Te loolu bokk na ci farata yi njëkk.
Boo gisee El Hadj ne ko fan la commencé. fan la commencé Fan la commencé ñetti yoon, loolu moo tax.
Mais fàtte day am nag, fàtte mënul am. Fàtte day am parce que saa waay dafa
Fàtte, yow wax nañ la, wax nañ, laaj nañ la ko, laaj nañ la ko, laajaat la ko, laajaat la ko. Xam nga fi mu toll nii, Ousmane dalaa Alaaji dalaa dimbali, El Hadj daf laa dimbali fi mu toll nii ni la ndax fan la commencé. Nga ni kabbarub armal, mun la waat fan la commencé, nga ni kabbarub armal.
Waaw, yéene moo
Beneen bi ci des mooy maanaam même bu fekkee yow nee nga maanaam faratay julli 14 la wala 15 wala n'importe, maanaam boo mën di wax.
Man kay mën naa ko limal yëpp.
Maanaam faratay julli dafa faratay julli maanaam dafa am fu muy doonee nombre bi, am fu muy doonee beneen nombre. Comme tey bu doon 14 la, tey dafa am fu muy doonee 15. Loolu tamit maanaam da nga ko waroon a gën a leeral. Xam nga tey jii, tey bu fekkee tey da nga ni tey maanaam alquran ak sunna ngay dund, nga ni Muhammad Ibnu Abdul Wahab moom mooy maanaam borom xam-xam bi, day jàngale aussi tamit tawxiid.
Waaw.
Bu fekkee tawxiid boobu noonu moom la ñi ñuy wax naan wahabiya, waxuma nag ñi nga xam ñooy Ibaadu Rahman de, man xam naa Ibaadu Rahman yi bu baax. Man xam naa ko Ibaadu Rahman bu baax a baax.
Comme yéen a ñu tuddee ay wahabis.
Non, munu.
Mais nangu nañ loolu, nangu naa ko de, man de wahabis la, ibaadu la.
Non.
Non, bu dee ibaadu moom, bu dee ibaadu moom, maanaam nañ ko jëlee maanaam ca contexte bu ko Yàlla waxee rek.
Waaw.
Nañ ko jëlee ca contexte bu ko Yàlla waxee.
Waaw.
Waaw, mooy ñi nga xam ne maanaam bu ñuy dox ci kaw, bu ñuy dox ci kaw suuf, dañuy ànd akuk dal, te bu ñuy wax ak ñi nga xam ni xamuñu, maanaam dañ leen naan yéen daal comme xamu leen, bàyyi leen ñu bañ leen a sonal. Mais tey jii, est-ce que maanaam contexte boobu noonu tey jii moom la ñu naan wahabiya tey, est-ce que contexte boobu noonu la ñuy dundee?
Waaw.
Man de gisuma ko.
Waaw.
Non, dundee wuñu noonu, dundee wuñu noonu. Tey Yàlla suñu borom tey dafa ne laa ikraha fi diini la wax, maanaam diine amul forcé, n'est-ce pas?
Waaw.
Tey jii, tey ñu ci bëree bëri tey bu ñuy wax tey, dafa mel ni tey dañuy forcé doomu aadama yi tey, parce que tey bëgg xëcc doomu aadama lu ci mel ni tey daawa.
Waaw.
Tey dafa war a ànd ak tey li nga xam ne tey moom lañ naan xikma, au moins ud'u ila sabili rabbika bil xikma, loolu la Yàlla suñu borom wax.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko ni booy woote na nga woote maanaam ci xikma.
Waaw.
Képp koo xam ne nag da ngay woote ci xikma, maanaam dafa am ñeent yoo xam ne maanaam bu am toog woote boobu rek, jàppal ni woote boobu àndul ak xikma. Muy benn. Tey jii ma limal la ci benn, maanaam képp kuy woote jëma ci yoonu Yàlla, maanaam da ngaa war a ànd ak yar. Xamal lu tax ma wax la loolu? Ñi nga xam ne sax ay yonent lañ, ku ci mel ne tey yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, nga xam ni baayam ñëpp xamoon nañ ni ñoom ñaar bokkuñu pas-pas. Tey jii mosoo dégg maanaam ci histoire fu ñu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam jël na kàddu gu ñagas jëmale ko ci baayam. Mosoo ko dégg moom, xam nga mosoo ko dégg. Xanaa kay Yàlla mooy tëb tëkku maanaam bàyyi yonent Yàlla Ibrahima, mais yonent Yàlla Ibrahima mosut a tëkku baayam. Te pourtant démb gis naa benn vidéo boo xam ne am ndaw su ci doon wax, koo xam ne ci yéen la bokk. Pourtant nee na maanaam ñëwuñu ci àdduna bi ngir am ay ndey ak ay baay ak nangam ak nangam. Yaakaar naa vidéo bi ñi ko ci gis bari na. Vidéo bi ñi ko ci gis bari na. Te pourtant Yàlla suñu borom ba mu ne laa ta'buduuna illa Allah, lan la ca teg? Ana sa waay daa wàcc.
Yàgg na.
Daw na, daw na.
Xamal lu tax mu wàcc? Xamal lan moo tax mu wàcc? Man moom ku ci mën, kum ci mën di doon, su may wax ak yow, du ma ne xaalal xadimul abdu wa huwa ahmadu de. Mënoon naa koo indi nag, maanaam mënoon naa indi baytu Sëñ Tuubaa, mënoon naa indi baytu Seydil Hadji Malick, mais du ma ko def. Xam nga lu ma lay indil? Alquran ak xadis laa lay indi. Kon ça veut dire kon ñii kon dañuy dof doflu dong, dof doflu dong la ñuy def. Waaw, ci ay caaxaan képp lañ nekk. Pourtant bu fekkoon alquran ak sunna ñor na ko, mënoon naa toog déglu, mënoon naa toog déglu.
Sëñ Abdoulaye, yow daal xam nga laa bëgg.
Waaw. Maa ngi jégalu nag ci affaire yi ma dagg. Maa ngi jégalu ci affaire yi ma dagg.
Yow da ngaa war a ñëw. Xam nga lu ma bëgg? Xam nga lu ma bëgg? Nga dikkal ma ci sama maneen ci xasida Sëñ Bamba yi, dikkal ma ci sa maneen, sa maneen yow kay Sëñ Bamba rek fexe na ci sa xol bi, Fall Ndiaga.
Ndeysaan, xam nga.
Dem na Casamance, am na ku ñuy wax Massaer Seck, ñu ngi koy xaar moom it. Capitaine Dadji, yow it ñu ngi lay xaar. Woo nañ la nga fay sa téléphone, wax day leer. Capitaine woo nañ ko mu fay téléphone am. Yéen ñëpp wuyu ji leen. Ma Seck, yaa def vidéo, yaa dem tuumal waa cybercriminalité, diffamation, ne dañ fa dangaa ñëw ñu lay ñii di la gargari, di la tegal ay xasaayit. Yaa ko wax, ñooñu jot nañ ci.
Commissaire ba ak kooku nga jiiñ, wuyu li jëleen capitaine wuyu ji capitaine yi dañ laa woo ñaari yoon.
Loolu Masseck Sarr de, Masseck Sarr mu wax loolu, man dégg maa ngi seetaan vidéo boobu.
Waaw, moo tax ma lay wax, ñoom ñëpp dañ am ñu ci woo, nañ wuyu ji.
Vidéo boobu Vidéo boobu Ko woo.
Waaw kay. jarul changer numéro.
Freedom la doon jéem a gaase.
Masseck day wax nit ñi Ndar la dëkk, dëkkul Ndar, Ross Béthio la dëkk. Ross Béthio nga dëkk, nay leer, wuyu ji leen, amul nëbbutu de. Kee moom na ngeen ko dimbali te Yàlla tax. Ay waay, dimbali leen ko, ngeen jënd ko frotté vite fait farag Yàlla. Buñ ko dóoree ba tey, seet leen live bu mu jëm du toog, day tëdd rek naan lii bi jëmee ci ki tëj. Dóor yi ñu ko dóor ca marché ba daa yaram gi tëcc. Dimbali leen ko te ngeen utal ko ci xaalis, ndax 5 millions yi mënut a mat te moo jabaram la. Léegi coppal leen ko benn 100 000 mu ngeen bëgg ngeen ko rey fonde pël Fuuta bu leen fanam. Mbokk yi, loolu laa amoon lu may wax. Asalaamaaleykum.
Wax ku dugg këram balan balan.
Lan Papa Ndeye Diom, tribunal la tàmbale, tribunal.
Mu ne ku
Xoolal audio bi, teg audio bi, gars yi teg nañ ko ci live. Paa bi wax na lu leer, nee na musta xalaat ci àddunaam doomam dina def lii. Nee na bu génnee dina toog njabootam ne ko boo génn ci lii, su ma deeyee bu ma sax tiim. Gis nga temps yi passé, gars yi dugal nañ benn audio. Boo dugal nañ benn boo dugalee compte alhamdulilah wa shukru, di nga gis benn audio bu ndey jëm naan bu yóbboo sa papa bàyyi la, bu yóbboo sa yaay bàyyi la, affaire yi noonu. Maanaam ñii dañuy yàq doomu aadama. Alpha dafa yàq famille, une famille. Xale bee ngi nii yor ñaari. Gis nga boo ñëwoon commissariat wu ci Guédiawaye, sa yaram day daw. Yaay ji, papa ji indi ñaari doomam. Yaa ngi dégg, ñaari doomam, kenn ki benn doom ji daa lakk, daa mel ne lu ku ndox bu tàng wala ruy sottee ko ci kawam, ndeysaan. Ñëw ñu ne ko carrément ñun amuñu problème, mën nañ ko jéggal léegi léegi, retiré plainte bi, mais à une condition: kooku di ko def loolu muy Alpha Ba. Na ko woo yow muy papaam, woo ko ne ko na def vidéo ne nday jom wala lii génne nañ ci affaire yii nii, waxatuñu sëriñ bi, baal leen ñu àq. Lii nañ ko wax. Alpha mu ne du ko def, ndax lan? Kee da ko defoon, Adama Sène da ko defoon, Adama Sène da ko defoon ba passé, ñëw ne Sofiane kay baal leen ma àq, sama pa yéen a tax sama papa ak sama yaay baal ma àq, affaire ba di wax ak man, baal leen ma àq, yéen amu leen benn problème. Léegi Alpha bañ loolu dalaat ko nag. Gars yi ne ko bul def loolu de, Sofiane dañuy utiliser loolu te loolu da ñu rey. Loolu moo tax mu bañ. Léegi ba mu bañee moo tax papa ji ne sànq ngeen sama doom. Nga dégg ci audio bi une heure, maanaam une heure, 1 heure 3 minutes, yónnee naa ko Keita. Keita moo la tegoon ko ne 1 heure 3 minutes nañ wax ak papa ji, ma dagg ci tuuti yónnee ko. Maanaam dañoo sànq doomu jàmbur. Xale bi, jour bi ñu ko jàppee ci ëllëg si la waroon def examen. 6 ans mi ngi def examen licence, mënu ko am. 6 ans mënul am licence am. Jour bi mu war a defee examen encore, jour lañ ko jàllale. Kon loolu lañ doomu jàmbur.
Koo tooñ de, dañ koo tooñ de, billaahi.
Lor nañ ko te moo tooñ. 7 millions xale ba jigéen bi bëgg ku ko tabaxal, mi ngi États-Unis, ki ñu toog bëgg ku ko tabaxal fu mu dugal fi ay njabootam. Moo ne ko mbokk yi kat am na koo xam ne nii, waaw, ku dëggu la, ku jub la te entrepreneur bu mag la. Mu ne ko kan? Mu ne ko Rafaay, capitaine Dajji. Capitaine Dajji ñu jox ko 7 millions, nekkate laax na 11 millions wu ndaanaan ne mërëng dem uti sëriñu séeréeram, ñoom toog ñëw toog. Waaye bañ ko yóbbee foofee, mi ngi fay nànk-nànk par moratoire, defar ñu dugal ko beneen plainte, ndax moo taxaw ci kaw live di saaga kilifa diine yi. Écriture damaa capturé lépp yónnee ko ñu ko war a yónnee. Moo tax ñun sonnuñu ci. Moo tax bu ñuy wax ma leen sama adresse ngi nii, xam ngeen ma, sama adresse ngi nii. Bu teyee ñu ne ma Aliou Ba nga tudd, bu suba ñu ne ma Cheikh Ba. Keroog nee na ma lan Omar Ba. Ma ne waaye yéen dana bàyyi turu jàmbur yeeg santu jàmbur bii ngeen di jël di ko rëkk nii. Man dama leen jox adresse, ngeen xam fan laa dëkk. Taxaw leen ci buntu kër gi da ngeen xool. Waaye kuy ñëw na nga takk parabole, kuy ñëw na nga sol gilet parabole de. Kenn ki nee na ma xam naa sa oto li nga ci bind. Ma ne ko Alpha Ruxu laa ci bind. Mu ne waaw, te mu maroo. Ma ne ko moom la. Ma ne ko kuy ñëw na nga sol parabole. Man li may wax lu leer la. Sama kër nag laay toog, taxawal ci balcon bi rek. Man du ma dóor ay xottu taat, du ma ko dóor. Man ci genou laay dóor, nga jàpp soo ngay jàpp ci soo di nga mel ni naanaan. Naanaan moom audio bii, yow mës nga déglu audio ndaanaan bi? Mu naan ko, mu naan ay naan waaw, boo génnee ma génne, yor naa say audio, say la ma ma ne yor naa ko, waaw mi ngi nii, waaw boo génnee ma génne, mi ngi nii sama telegram. Xoolal, xoolal wax yu ñaaw yooyu.
Da nga koy yor.
Ndaanaan.
Da nga koy yor audio bi.
Barke alxuraanu karim, ku yor fii ñaari téléphone ma yónnee ko ko léegi audio ndaanaan yi. Ku yor fii ñaari téléphone na ñëw ma yónnee ko audio ndaanaan yi ngeen xool.
Yónnee ma ko telegram, yónnee ma ko telegram.
Déedéet, déedéet, xaaral, kii mi ngi fi, kii mi ngi fi, kii mi ngi fi, xaaral ma yónnee ko Ibra Faty.
Boobu da nga koy jàppal live boo xam da nga koy dañ koy teg. Boo defee nga teel ko yëgal ñëpp.
Yónnee ko
Maa dégg, maa ngi ziar. Damaa ne fi may liggéeyee man booba léegi, moo tax maa ngi suuf. El Hadj, maa ngi lay ziar bu baax.
Yónnee ko solo.
Waaw, da nga ma daw.
Yónnee ko solo.
Delloo ziar kilifa gi.
Tey kay moom temps yi école daa ubbi, damaa delluwaat daara ja.
Mais dañu bëggoon, mais bi ko yaa ngi joobu kaay ba loolu du mun a nekk. Dañu bëggoon nga ñëw si nu mu tudd, borom xam-xam yi nga xam ni moom la waxaabi si di utiliser seeni xadis Damaa fàtte seen tur. Baat dëgg moo ko doon wax sànq, mais c'est loolu mun na nekk de bu fekkee ni.
Waaw.
Ibra Faty.
Waaw.
Kii la borom xam-xam yi, parce que ñoom bàyyi nañ Ibnu Taymiya, bàyyi nañ Abdul Wahab. Kan laa bëgg nga jël? Barbaraari, Barbaxaari ak Ibnu Usaymin ak Albani Tous, ñetti ñooñu rek, ngir Yàlla dimbali ma ci. Ma Ibra Faty, maa ngi lay yónnee audio yi.
Ah non, du ma ko mën a teg. Est-ce que yónnee slogan?
Ibra Faty war nga ñëw ci ñooñu de.
Léegi Non, tey kay bi ngeen tafee photo bi léegi, sama xel dafa dem ci xadis bi yonent bi waxoon keroog. Man dama fàtte keroog suñ débat ba ma xam nga loolu la njëkk a wax. Ma ne ko yonent bi daf ne woon Najd mooy fi Muhammad ibn Abdul Wahab juddoo, mooy Riyad googu foofu concert bi amoon. Ci raison boobu la bokk. Fi la seytaane di jóge, béjjënu seytaane di juddoo. Mu ne ma noo Najd Irak la. Te loolu man yàgg boobu doo xam ndekete wahabis lu mu wax da koo jëlee ndekete ci Google bi ak seen sëriñ yu njëkk yi. Fekk moom bi mu koy wax, ça fait des mois, man loolu gëstu naa ko ba teg ba xam wax ji fan la ko waxee ak nit ñi niñ ko dajjee. Maanaam yonent bi dafa wax ne ci boppam Najd googu.
Ibra Faty, man maa ngi wàcc, Ibra Faty, maa ngi wàcc, yónnee naa la audio yi. Yow après, comme da ngaa xaw a jàpp, boo xoolee fii keneen ku yor ñaari téléphone nga mën ko yónnee audio yi. Mi ngi noonu ngeen dégg audio capitaine yi tam. Capitaine bañ ko joxee 2 millions yi, mu ne man lay wër, yor naa ko tamit. Loolu bëgg ci audio rek maa ngi
Mën nga ko transféré, man maa ngi sama machine bi, mën naa ko teg incha Allah.
Ah, slogan, xaaral ma yónnee la ko slogan léegi.
Waaw kay, yónnee ko slogan. Gars yi, ba ci kanam incha Allah.
Keroog sa waay dana woon pare na pour débat ci loolu. Xaw ma kan moo ko mën a tëgg, man ak bàyyi la moo wan ko ne Najd gi Muhammad ibn Abdullah juddoo la yonent bi doon wax, ndax li ci ñëw ci xadis moom xamu ko sax. Moom xadis boobu rek ne ci Buxaari 1037, moom la yonent bi ne dafa doon ñaanal Sham ak Syrie, allahumma barik. Portrait bi Buxaari 4351. Waa ji bët yi dafa dugg, jëb yi dafa génn. Xoolaat leen photo bi ngeen tef tafoon léegi. Lex yi dafa xaw a rëy tuuti, yëre yi dafa cëkk, dafa watu nel, sikkim bi dafa sëq. Ñëw ba ci yonent bi ne ko: "Yow yonent bi, ragaloo Yàlla? Yow ragalal Yàlla." Ittaqillaaha la ko wax. Ku toll ni yonent bi, Yàlla tagg ko, nga ne ko: "Yow yonent bi, ragalal Yàlla." Comme li gars yi wax même moo xam naa hélas temps yi nag lay bëgg a rey ragal mbokk, ragalal Yàlla. Même baat bi la wax yonent bi. Kooku laa waxoon ne mooy maam Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu ne ma léegi loolu kooku lu tax nga ne mooy maamam? Mais kooku ci Banu Tamim la bokk, te Muhammad ibn Abdul Wahab ci Banu Tamim la bokk. Léegi man buñ ne man mii par exemple Samb laa sant, samay maam Samb la. Bu amoon benn kilifa gu sant Samb gu mas a defee Sëñ Tuubaa, man it ma ñëw bañ yoonu murit, dañ naan ma sa maam moo ko fi defoon. Kooku yonent bi dane ay sëtam kii dana jóge ci ndiggam lii ñoo xam ne nii buñ jàngee alxuraan nga xeeb sa jàng alxuraan, parce que ne tellement niñ koy tajwiidee di ko neexal. Buñ jullee nga xeeb sa julli, luñ def nga xeeb sa jaamu Yàlla. Waaye li ñuy wax àggut ci seen xol yi. Yonent bi ne dañuy rey jullit ñi di xaritoog yéefar yi. Mais nag da ngeen xool leen séquence boobu, ndax tijaan yi la wala murid yi la wala laayeen wala xaadir wala ñan ñoo nduru portrait boobu. Léegi slogan dama la koy dama waaw kay, après nga liiral leen ko, ma envoyé la vidéo yi. Hélas, su ma amee tuuti pause wala ma yónnee la sama benn waaye léegi mu tojal la Barbaxaari. Barbaxaari dafa bind téere ne ku ci weddi dara, te pourtant docteur Lo moom lay jàngale université Cheikh Anta Diop instant bi.
Ah, xanaa Xalil Rahman mooy Barbaxaari la mu wax ci Sarxu Sunna.
di wax.
Yone noté naa ko de, noté naa ko, mën naa ci ñëw après.
Très bien, naa la bàyyi nga ñëw ci xoola Sarxu Sunna. Maanaam nitu biddaa muy wax ne waroo daje ak moom ci mbedd sax ngeen croisé, waroo bokk ak moom lekk, warulaa nuyu nga reetaan. Gis nga affaire yi sadig, te pourtant téere boobu moom la docteur Lo jàngale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, aleykum salaam. Kana léegi man dama doon résumé foofu rek. Kana da ngaa ñëw pour kana mi daa mel ni est-ce que du mbokk ña ngi sant.
Saa Tuubaa mi mbokk la de.
Waaw, nuyu naa leen ñëpp di leen ziar.
Waaw.
Waaw, man dama leen dama am lu ma leen dama dafa am benn lu ndaw lu ma leen bëgg a leeral rek. Muhammad Ibnu Wahab ak Ibnu Taymiya ak docteur Ahmad Lo ñoo fa yem. Ñun amuñu benn kilifa. Ñun ñoo duñ suñu ay sëriñ de. Yàlla Muhammad la yónni si ñun, point final. Alquran ak sunna la ñuy topp, lu ci des toppuñ ci daara. Comprendre?
Yow alxuraan ak sunna ngay topp. Yow alxuraan ak sunna ngay topp.
Man de loolu la ma yenente bi, loolu lañ ma jàngal ci islam, alquran ak sunna lañ ma topp te fa laa yem, utuma leneen.
Léegi lu tax yonent bi daan da ak saxaaba yi daan dajaloo di zikkar ca kaw te yéen ngeen koy tere?
Déggoo sëñ bi, man dam du ma la nax de. Gis nga man may gis nii murit laa woon, mais dama xam loolu ay caaxaan la rek. Comprendre?
Waaw, loolu du dara, man mii murit laa.
Dëgg bi mooy dëgg bi moom.
Xam nga yow génn nga. Waaw, déglu ma ne loolu du problème bi. Xam nga bi nga génnee ci yoonu murit, lu man 1000 personnes dugg nañ ci diggante bi. Li l'islam bi sax am na ñu ciy génn, loolu du problème bi. Tey dañoo jàpp ne caaxaan la. Yow da ngay wax ay argument rek, loolooy kii bi. Dama ne yonent bi
Non, du loolu. Dama dégg nga wax sànq comme si ñun Ibnu Taymiya suñu sëriñ la.
Waaw, loolu laa la wax, dama ne toppoo sunna. Dama laa bëgg a wan ne
Abdul Wahab suñu sëriñ la. Ñoo duñ suñu ay sëriñ de, ñun alquran ak sunna la ñuy topp. Leneen Lu war ak sunna ak alquran.
Waaw, loolu laa la bëgg a wax ne du dëgg.
Kaana, déglul, déglul fii.
Kaana, da ngay waxtaan ci xam-xam wala?
Da ngay déglu, boo waxee ba pare da ngay déglu nit ñi, munoo nekk.
Non, dama leen doon leerale pour ngeen xam ne Ibnu Taymiya yooyu ñun duñ suñu sëriñ, ñun amuñu sëriñ de.
Bu fekkee li ngay wax ñeme nga ko, da ngay toog fii nga continuer.
Waaw, man dama laa bëgg a wan ne kooku ngay topp, dama laa bëgg a wan ne Ibnu Taymiya ngay topp ak Muhammad Ibn Abdul Wahab, ndax maanaam liñ dégg ci diina yow loolu ngay appliqué. Dama ne Ibnu Taymiya daa am lu mu tere ci l'islam te saxaaba yi daan ko def comme
Léegi déglu, Ibnu Taymiya bu teree diine ci diine dara, ñun Ibnu Taymiya du suñu yeneenti.
La ilaha illallah. Te lu tax wahabi mënta ànd ak dal, ñu jox ko temps mu wax? Léegi xoola, léegi mën naa tëj sama micro ñu jox la, mais soo paree da ngay taxaw nag assumer, ñu indi ay référence, ma wan la ne yow toppoo sunna. D'accord nga ci loolu? Ma may la nga njëkk a wax. Ah, kana.
D'accord naa ci loolu, waaw, baax na.
Waaw, maa ngi tëj sama micro.
D'accord, premièrement dama leen di commencer benn affaire, comprendre ngeen, pour ngeen comprendre benn affaire. Ibnu Taymiya ak docteur Ahmad Lo ak Oustaz Omar Sall ak ku mu mënti doon, boo bindee tey jii ci sa téere loo xam ne waroon na alquran ak sunna, ñun du ñu am ñàkk ko taxaw weddi li nga wax. Ñun loolu dafa nekk ci ñun benn. Deuxièmement, dafa am jikko yoo xam ne doomu aadama bi jéem ko maîtriser ci yow. Subhanallah, Yàlla yéen jikkoy naafeek Yàlla benn buy wax day fen, ñaar di sosal ay doomu aadama, bëggalu neex ay nit. Da nga war a am fooy taxaw. Doomu aadama da ngay taxaw fen, leer na leen day yàgg day kii. Alquran ak sunna mooy dëgg. Tarixa kenn mënul andi layam si alquran baa si sunna. Nit ki fan lay jële? Yàlla nee na diina bi islam la tudd, lan moo ko tuddee lii ak lee ak leneen? Comprendre nga? Man ci murid laa nekkoon, même pas une semaine bu ma ci génnee, parce que xam naa lii du dëgg. Mais nag su ma déggee ngeen di wax ci ñii nii, wax leen ci ak dal ak teggin, parce que li ngeen di wax yéen xam ngeen ni tegoo leen ko fenn. Benn ngeen di taxaw fii di wax waaw Ibnu Taymiya, Abdul Wahab fu mu dëkk. Abdul Wahab, on s'en fout de lui. Abdul Wahab bu bindoon tey loo xam ne tey jii alquran ak sunna nanguwuñu ko, ñun dañu koy teggi dajji ko comme ni ñuy dajjee sëriñ si kataba yi ak yooyu noonu. Loolu lañ ciy doxee. Muy benn. Ñaareel bi, fii ñun Yàlla kan la yónni si ñun? Mooy Muhammad. Islam bi kan la ko Yàlla jox? Mooy Muhammad. Islam bi dafa mat sëkk balaa ñun ñu siy jot maître. Comprendre ngeen? Kon nag ñun tey du ñu taxaw fii dëgg suñu benn kilifa diine. Kooku du Yàlla, du ulama. Ñun kooku noonu Yàlla toppuloo ñu benn sëriñ. Du Sëñ Tuubaa, du Seex Xaaji Maalik, du Baay Ñas, du kenn la ñu Yàlla toppuloo. Yàlla kan la ñu toppuloo? Muhammad kese lañu toppuloo. Topp leen Muhammad, ku topp yonent bi doo réer. Comprendre nga? Man jàngumul bëri, mais xam naa ku topp yonent bi doo réer. Te ñu dëgg ñu ngeen di wax waxaabiya yi ngeen di wax ni, wallaahi ku leen dëgg xam ni loolooy dëgg, ndax yàgg nañ toog ci ay tante murit. Man yàgg naa ci toog. D'ailleurs Touba ren dem naa Touba, Touba dem naa ko, mais lan la ma yokk ci diine? Man bi ma waaree xam naa ñii lu ñu wax dëgg la, parce que yokkuma dara ci diine. Muy benn. Ñaar, amul dara li ma ci jàng, amul dara lu ma ci jàng. Wallahi azim, ku fi wax naa fekk mooy tax nga wax, mais bu ñu waxee ngir Yàlla tax, xam nañu ñële ñoo nekk si dëgg. Wallahi azim, ku la ne Yàlla nee na, yent bi nee na, kooku amul loo koy weddi, kooku amul looy génnee si waxam, amul looy weddi ci waxam. Subhanallah. Mais ñun ñu fi nekk ñu bëri lenn lu neex suñu sëriñ lañ def. Xoolal rek, xoolal rek luy sart tarixa yi. Yow sa sëriñ da ngay mel ni néew kanamam, bu waxee doo loo wax si lu mu wax si àdduna, da ngay ne teg. Lan mooy suñu dalil? Ñun ñu nekk si salafisme, saaga dëggal suufiyanke yi, saaga mooy seen dalil. Tey ji boo waxee suufiyanke ba fa xal waxam na lan mooy xali, lan moo andi, lan mooy dalilu gàmmu, waaye sa nangam day, waay sa nangam day. Mais du loolu mooy diine. Diine yi da ngeen di dal, ngeen def ndànk. Diine bi kenn la Yàlla yónni si ñu? Mooy Muhammad. Muy benn. Ñaar, fii nii sëriñ ay yooyu Yàlla toppuloo ñu si kenn. Muy ñaar, muy ñaar. Ñett, bu Ibnu Abdul xam Ibnu Taymiya ak Abdul Wahab ak ñun toppuñu ñooñu. Ahlu sunna bi amul kenn ahlu sunna wala benn ahlu sunna buy topp ñooñu, amul. Docteur Ahmad Lo dañ ko def kilifa ndax lan? Ndax alquran ak sunna lay jàngale.
Tey ji bu andi woon tey par exemple benn chose boo xam ne waroon ak Alquran sunna, ji nga nu ñuy waxee si seen ci kataba yi, ñu ne ah nuy demul nii, li deful nii, noonu la ñuy taxawaatee wax si ñoom loolu noonu, nee leen lii génnee leen ko ci diine bi. Ñun toppuñu fi kenn, ñun Yàlla Muhammad lañ toppaloo. Te ñun Yàlla daf Yàlla maa ñaan Yàlla, man Yàlla man nu ma gis si murid ma génn ci Yàlla, bu ma Yàlla na ñëpp gis loolu ba ñu génn si, ndax xam naa te ku gis dëgg, kuy xool dëggantaan te dëgg rek ñor la, di nga xam ne loolu ay yoonu caaxaan la. Si yoonu murid rek ngay taxaw dëgg ku la ni diw mooy Yàlla, ëppal ba dee. Am ñi nga xam ne julli sax duñ ko def ndax la diw mooy ràmbe. May dëgg benn vidéo, sëñ bi nee na moom yowmal xiyaam sëñ bi day ne saalibe yi ràmb leen, ràmb leen.
Modérateur.
Temps, non, attends, j'ai 5 minutes, non, bu leen dagg sama temps quand même. Ñi taxaw di wax wax yi mel noonu, nga dégg sa xalifa général taxaw ni man Yàlla bu taxawoon nii, yenent bi taxawoon nii, man damay bàyyi foofu Yàlla yenent bi dem fan, dem ci sama maam. Te man Yàlla laay wër, muy benn aljanna Yàllaa ko moom, yenent bi mooy ko gën ci mbindeef te moom la ma Yàlla toppaloo, te yowmal xiyaam bëgg naa su ma dekkee fekk ak moom. Moo tax bu ma waxaa, bu ngeen di wax waxaa bi, bu ma waxee seen dëgg yi, dama xam ne lii mooy dëgg. Wallahi azim, dama taxaw xam ne lii, wallahi lii mooy dëgg, mu neex nit ñi lii mooy dëgg, mu naqar leen lii mooy dëgg. Comprendre ngeen, man murid laa bu gën ci mouridisme même pas une semaine, mais li tey ji su ma taxawee dëgg ngeen di wax si ñooñu noonu loo xam ne doxul, dama leen koy waxee li ngeen di wax ni du dëgg, nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Ñee ñoo nekk si dëgg, ñun ñoo nekk si caaxaan, ñoo ko gën a xam. Ñun suñu religion bi religion business la. Sama maam ak sama tante ak ñun ñaata ñoo fi joxewul xaalis si ki kan moo fi gaañu tey sa sëriñ dem sa kër ne day dem ziyaare ji? Ban taalibe moo fi am sañ-sañ taxaw ne sama sëriñ may ma sama may ma jabar? Kenn sañu fi, yéen ñi fi nekk kenn sañu dem ne ñaan doomu sëñ Muntaxa wala doomu sëñ Modou Kara wala doomu keneen, parce que ñooñu noonu tey jii nii yow ñoom bu ñu la waxoon tey sax non, c'est que yéen nii boy salaamaaleykum, man damay kii quoi, yéen murid yi pare naa si ñoom quoi.
Vu que wax nga ba pare boo doo wàcc live bi, mais man vu que yow ba nga génnee si mouridisme matul 5 jours, balaa ma lay bàyyi ak Khalil Rahman, dama am benn question pour yow. Wax ma benn xasida, danga ma koy taril ngir Yàlla, benn xasida rek, benn. Vu que yow murid nga woon te ba nga génnee si yoonu murid yi yàggul, donc ça veut dire que xam nga xasida yi ba léegi. Serigne Touba nag daa bind ay téere yu bëri, donc benn rek laa la ñaan, benn. Bismillah.
Ok, yow man naa yow sax yaa ma xaw a jaaxal tuuti yow bro, yow di yaa fi nekkoon di ñu daj.
Grand, wuy ma, wuy ma, wuy ma, bàyyi loolu, wax ma benn
Yow est-ce que yow attends, dama am lu ma lay laaj.
Benn xasida laa la ñaan, benn. Man li ngay wax nii man jar, man sama jëmm ji bul ko toppatoo. Man bu la nee sax, bu la neexee sax nga ne man naafeq laa, kémit laa, loolu du problème. Ñëwaatal, bul daw, ñëwaatal, ñëwaatal, bul dem Google di xool turu xasida yi. Kaay, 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 ñëwaatal, ñëwaatal. Voilà, ubbil sa micro.
Google bàyyi man sama.
Waaw, benn xasida, benn.
Appel la, may ma jël appel ma pare ma woo ma dugg.
Non, boo jëlee appel bi da ngay wàcc live bi de, mënoo jël appel bi di nekk ci live bi en même temps. Ibra Fadi, defe naa ne kii du sa morom, ma nga taxaw sax naan da ngay jéem a débattre ak moom, franchement.
El Hadj, maa ngi jégalu de, mën naa wax.
Déglul.
Mais une minute rek garaawuñ de. Kanam may nañ une minute nag, xoolal, may nañ la 5 minutes nga ne suñu yoon wi yoonu caaxaan la, lépp ñu koy muñ.
Non, kii moom ma laajte kay pour ma andi ko xasida, non. Dama doon
Waaw, ñëwal.
Ñëwal si xasida bi.
Débat lu pare, après ma andi ko benn yoon incha Allah.
Ñëwal si xasida bi, ñëwal. Gaynde, ubbi sa micro, ñëwal si xasida bi. Axi saxiix, axi fi diin, je t'aime fillah, ubbil sa micro nga ñëw si xasida bi, jàpp si.
Non, demal, parce que kenn nee na bu ma ko dàkkee incha Allah na wax ba pare, après man mooy loolu.
Non, bàyyi naa ko, bàyyi naa ko de.
Waxal bi ngay jël sa temps da nga doon xataraayu, waxal ba pare, waxal ba pare, baal sa poste dafa ta wax.
Ñëwal ci benn xasida bu gàtt rek.
Ngeen may dégg?
Wala nga wax wirdu murit nan la tudd.
Sa yow déglu rek. Hamdi wa sukuri liman kulli bihi shaa laxuridan duna shu.
Waaw, ok, baax na.
Waa léegi xam, non, dégul, dégul, waa dégul, dégul. Léegi yow, léegi non, xaar, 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 xaar. Gis naa ngay ree. Léegi yow la ngay ree? Yow la ngay ree?
Damaa xam ne kat da ngaa xamul li ngay wax, mais garaaw, sëñ Fall.
Day liir sax, boo ko déggee xam ne day
Wirdu murit nan la tudd? Wirdu murit nan lay
Loolu daa nekk si xaaral tuuti léegi.
Waaye dégul, dégul leen ma de, yéen déggoo leen li ma leen wax de, déggoo leen li ma wax de.
Waaw, non, non,
Waaw, demal, lépp lu si murit man maa si raxasu.
Gore nag.
Waxal, demal.
Waaw, dëgg la, loolu dëgg la. Loo ci murit raxasu nga ci loolu, d'accord nañ ci. Wax nga ne ñun yoonu caaxaan la, dégg nañ ko, muñ ko. Léegi da ngay déglu. Léegi yow da nga ne léegi yaa ngi ci alxuraan ak sunna, dama laa bëgg a wane ne yow toppoo alxuraan ak sunna, parce que alxuraan ak sunna boo ci nekkee au moins da nga xam lan mooy ngëm yàlla. Yow xamoo ngëm yàlla. Xoola, del noté yi may wax, après nga tànn ci bu la neex. Xamoo nu ñuy gëmee yàlla, xamoo say farata, munoo sangu farata, xamoo faratay sangu farata, xamoo faratay julli, xamoo sunnay julli, xamoo faratay njàpp, xamoo sunnay njàpp, xamoo sa diine dara dara dara, munoo wax benn xadis bu jub. Lii ma lay wax, maanaam fatiha léegi sax yokk naa ko ci, mënoo koo tari. Léegi ñëw tànnal ci, tànn ci bu la neex nga ñëw fenloo ma fii.
Yow sëñ bi, dingale dama am benn affaire. Bu dee mënuma tari fatiha, c'est à cause des mouridisme, muy benn. Te yow sëñ bi génnoo maa mën a tari fatiha nag, loolu dama la koy wax, muy benn.
Waaw, tari léegi.
Ñaar. Léegi yow yow sax léegi ma tari lan fatiha?
Faratay julli Ma ne faratay julli tamit xamoo ko.
Déglu ma de, déggoo ma de, man temps yi nii sax laa xam diine bi dëgg, pour ma leeral la, parce que man dama nekkoon si ay mbir, si ay caaxaan laa nekkoon, mooy murid. Pour ma leeral, man saalixaat pire laa, taalibe sëñ Saaliw laa woon, mais dama xam ne lii ay caaxaan la, diw
Kan mooy sa sëriñ? Kan mooy sa sëriñ kër sëñ Saaliw? Kan mooy ci sa sëriñ? Foo jokk woon?
Man de santaakoon laa, alhamdulilah, santaakoon laa woon, mais actuellement alhamdulilahi rabbil alamin, jigéen bi
Saalixaat, saalixaat nga ba pare nekkaat cantaakoon, loolu tamit day xaw a métti tamit, da nga ciy wax benn.
Kan moo sexal sëñ Béthio? Du sëñ Saaliw?
Non, non, saalixaat benn côté la.
Non, dama la laaj, man dama la laaj léegi, dama la laaj léegi, nañu wax si Bëgguma wax si yoon mu
Mosoo nekk murit.
Waaw, ci kan nga jokk woon léegi? Ci kan nga jokk woon? Waa sëñ Saaliw moo seexal Seex Béthio. Ci kan nga jokk woon? Ma woo ko téléphone léegi, bu dee wax nga, bu dee kër ga nga bokk, wala ma woo ko ko xam, ma woo ko ci kaw laa.
Léegi dama lay laaj, dégul ma de, dégul ma de, man dama lay wax benn affaire.
Waaw, xam nga li ñu lay laaj tamit daa yomb.
Dégul ma, dégul ma de, dégul ma, dégul ma, dégul ma. Sama vie privée woon, wallaahi du ma ko waxati kenn, muy benn, du ma la ko wax.
Non, non.
Du ma la ko wax.
Ah, yow nga ne murit nga woon, génn nga ci ba pare.
Non, ce qui est sûr, dégul ma, waa dégul leen ma rek, ce qui est sûr, man xamoon naa murit laa, ok.
Waaw, léegi ma
xaaral laa màgg fa laa màgg fa laa xam.
Kana may ma, maa ngi waat ci yàlla ne mosoo nekk murit, waatal ci yàlla ne murit nga woon.
Man de bu waxee ban sëriñ la jokkoon, na wax ban sëriñ la jokkoon, na wax ban sëriñ la jokkoon.
Dégul ma, dégul ma de, sama
Waxal ban sëriñ nga jokkoon, ma woo la ko téléphone, waxal.
May ma rek, may ma rek sëñ bi, may ma pare. Sama diggante yàlla, billaahi wallahi wa tallaahi, murid laa woon, même pas une semaine laa la wax, wallahi azim.
Léegi waaw, fan nga jokk woon? Murid daa am sarta, da ngay jokk fenn nekk, wala ngay wirdu wirdu murid, ñaar yooyu moo lay tax a doon murid. Da ngay am sëriñ wala ngay wirdu
Wirdu murid nu mu tudd? Nan la ñuy waxee wirdu
Yéen déggoo leen ma, yéen xanaa yéen doo leen dégg li ma wax. Maanaam ñu wax si kii bi moo gën, parce que du ma leen jox sama vie privée benn si ñoom.
Ah, murid laa woon kay,
vie privée.
Déedéet, loolu du ma ko wax. Yàlla xam na du ma la wax ku nekkoon sama wasila.
Wirdu murid nan lañ koy waxee? Nu mu tudd?
Sa waay, déggoo ma de, c'est pas ça le débat. Kii dafa ne xaw ma, waxal li nga waxoon, s'il te plaît, xaw ma xaal, waxal li nga waxoon.
Waaw, ma ne xamoo gëm, gëmoo sa gëm yàlla baaxul, xamoo ni ñuy gëmee yàlla. Te ñun murid sëñ Tuubaa jàngal nañu.
Waa déggul ma déedéet, waa.
Xamoo, waa déglu, xamoo faratay julli, xamoo faratay julli, sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. Comme que nee nga mu yoonu murid, xamoo faratay njàpp, sëñ Tuubaa jàngal na ma ko man. Xamoo sunnay njàpp, sëñ Tuubaa jàngal na ma ko. Damay xool ma neexee taal sama caméra, takk gëmmu fat, takk samay bët, nga di ma ko laaj, ma koy tari. Li ma lay wax ni yëpp, ngëm yàlla, ñaata melo lañ war a saxal yàlla, yi may wax xamoo ko de. Dama laa bëgg a wax ne yow mosoo nekk murid. Sëñ Tuubaa da koo digal muy mu am Mu xam ay farataam.
Waa dégul ma expliquer dëgg. Affaire. Léegi man dama lay laajte, dama leen di laajte yéen ñëpp, yéen ñëpp fii.
Waaw, déglu tamit, mënoo di
yéen ñëpp, waaw, benn bi rek laa lay laaj. Yéen ñëpp ñu nekk si panel bi, kan la yàlla yónni si ñun?
Déglul. Yàlla yónent bi la yónni ci ñun. Waaw, ñëwal, ñëwal ci loolu. Léegi yónent bi moo ñu wax ñuy topp ñun ñoo.
Non, xaaral, defal nag, defal nag rek bañ pare. Waaw, defal nag bañ pare.
Waaw, ñëwal.
Defal nag rek, man dama am sama question yi may posé. Man dama leen di def pour ma leeral leen benn affaire.
Après yow danañ la laaj nga tontu.
Ok, incha allah. Mais dama leen xam benn affaire. Seen modérateur yi, s'il vous plaît, arrêté leen di fay sama micro, di ko tëj, di fay, di tëj.
Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen di fay.
Man
léegi may ma, may naa ko mu laaj ma lu ko neex.
Non, continuer ci laaj bi, bàyyi dàgg sante.
Non, bari moo expliqué loolu pour ñu comprendre. Bu ma fi yëgee ba tey, dégg ngeen ma, damaa kuul di wax ak yéen. Su ma neexoon mën naa fi wàcc foog kenn dem.
Kuuloo koy dañuy saaga, nee nga suñu yoon wi yoonu caaxaan la, loolu saaga la.
Non, saagaw ma leen de, saagaw ma leen, wallahi loolu saaga.
Ku ñëwoon fii Ab catholique wala astafirlah, ab ku dul jullit bu ñëwoon fii ne l'islam yoonu caaxaan la, dina la
loolu saaga de. Waa dala waa kañ dem. Ok, d'accord. Léegi nag benn nangu ngeen ni yenent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni si ñun. Yenent Yàlla
Kenn wax Muhammad, Muhammad lañu.
Waaw, ok, d'accord. Man français laa jàng, jànguma arabe lu bëri. Temps yi sax laa commencé di jàng dars arabe bi. Yenent Yàlla Muhammad, ban tarixa la nekkoon? Na ma kenn wax yenent bi tarixa bii la nekkoon.
Moom tarixa tasawuf la nekkoon. Yow su ma waxee dara jëme woo ko weddi di.
Déggoo ma de, man li ma la wax dafa simple. Man murid laa nekkoon.
Tarixa bi Yàlla wax ci alxuraan la nekkoon. Tarixa bi Yàlla wax ci alxuraan.
Yenent bi taxal, yenent bi déglu, même si j'ai pas
Gaa yi jàppale leen ma rek.
Te bàyyi murid, ah, bàyyil murid laa nekkoon.
Mais bu ma jàngul même
Gars yi, bàyyi leen ko ak Ibra Faty, s'il vous plaît, bàyyi seetaan leen ko rek.
Même bu ma jàngul xadis yi, comprendre nga, même bu ma jàngul xadis yi, mais yenent bi bu defe naa bu muy génn àdduna, boo xoolee les derniers mots qu'il a dit, xawma venez venez vers ma venez venez, dem leen si sunna bi, maanaam alayka bi sunnati.
Léegi yonent bi
Léegi nag lan moo andi mouridisme, tijaan, xaadir, laay, loolu lan moo ko sos?
Loolu ndigalal yonent bi la.
Léegi xam nga lan laa bëgg invité leen benn, parce que man je vous dis la vérité, man jànguma benn xadis parce que yàgguma ma commencé si.
Waaw, léegi yow jàngoo di ñëw.
Léegi andi leen ma benn borom xam-xam, nga andi aaya bi, kii xadis bi ngay wax nii, mu firil ñu ko. Nga firi ko mu déggulu la comme ça ñu
Waaw, demal indi sa borom xam-xam. Yow kan mooy sa borom xam-xam koo yaakaar ne am na xam-xam?
Man de du ma la nax de, axlu sunna yi ñi ma gis ñi yëg si panel yi, la plupart ñi ma jàpp seen tur nag bëriwul, mais ñooñu noonu moom ay borom xam-xam lañ. Te El Hadj mi xam nañu si bëri, El Hadj xam nañu si, parce que El Hadj dama ko doon dégg.
Yow laa la wax, waxuma la El Hadj. Yow mënoo tànn kenn rek.
Comme par
Yow tànnal kenn.
exemple kii, attends, booy bu mu tudd, booy bu am xam-xam sax, xaadim wala xaadimal wala xaadimal Quran wala baylo, ñaar yooyu moom ñoo leen mën.
Léegi waaw, d'accord, demal nga woo leen ñu ñëw.
Voilà, gis naa kenn bind baylo, s'il te plaît, boo amee kii baylo na ma ko partagé live bi mu ñëw fii.
Léegi ma ne.
Après yow nga andi sa xadis ñu dégg ni fan la Yàlla dent bi digalee tarixa.
Waaw, en attendant En attendant nag, waa déglul, en attendant yow léegi da nga ne ñun suñ yoon bi yoonu caaxaan la, yaa ngi dégg? Yow yoon bi nga nekk di ko wooye alxuraan ak sunna, nga xam ne yow xamoo ci dara, sa moroomu góor ngay topp nekk te maanaam da ngaa bàyyi sëriñ dem di topp baylo ak xaadimal xuraan, ñooñu la doy sa diine, ñooy say sëriñ léegi. Gis nga ni nga delloo ginnaaw, gis nga ni nga dee maanaam yow.
Déglu ma, déglu, déglu sëñ bi, sëñ bi.
Waaw, déglul nag, xoola, da ngay am ngor nag, da ngay am ngor. Wax nga 5 minutes ma lay déglu, nga ne ma sa yoon wi yoonu caaxaan la, sëñ Muntaxa xaw ma leen lii, loolu lépp muñ naa ko, mais déglul yow it, doo tëj sa micro. Ma ne yow da ngaa bàyyi yoonu murid, nga ne man waat naa ci Yàlla ne doo nekkoo murid. Yaa ngi dégg? Ndax murid daa am lu koy def. Sëñ Tuubaa moo joxe charte murid, yow charte yooyu xamoo ko. Sëñ Tuubaa moo wax murid lan la war a def ci jàng alxuraan su xëyee ak xamu diineem ak moytu bokkaale Yàlla, moytu tooñ, di liggéey, moytu lor doomu aadama ci làmmiñam ak ci loxoom. Loolu lépp xamoo ci dara, xamoo fu mu ko wax. Yaa ngi nii di wax xamdi wa sukri, da nga ko doon liir léegi te mënoo ko sax, da nga ko doon yàq.
Waa
Waaw nag, non.
Déglul, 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 wax na, wax nga ba sonn, di bàyyi ko mu wax lan la waaw.
Mënoo am ngor tuuti.
Benn point laa ko boo tontu mooy fu mu ne noonu damaa topp ñoom
Noppil, noppil ba mu pare, nga jëlal bic ak feuille, nga noté li muy wax.
Loolu di nga ko tontu, loolu di nga ko tontu. Da ngay muñ, da ngay muñ. Yow yaa ne jàngoo, kon yow li la génne ci diine ay nit a la génne, du da ngaa dem ba gëstul sa bopp te xam-xam maanaam da ngaa waroon a góorgóorlu ba ràññee ba xam, parce que yomal xam amul dem dellu si. Ndekete ay booy yoo xam ne nii kii bàyyi la tudd mënta xamul dara, keneen ki xaadimal xuraan, nga ne ñooñu ay borom xam-xam lañ. Yow mi nga xam ne yow xamoo say farata, yaa mën a léegi natt kan mooy borom xam-xam ak kan moo nekkul borom xam-xam, ba kooka moo la doy léegi. Maanaam bu doon murit nga bàyyi nga Sëriñ Tuubaa ak lim bind ak lim jàngale, xamoo ci dara. Nga xam ne bi ngeen ne ci yoonu murit, bu dee ci yoonu murit nga nekkoon, te waat naa ne man nekkoo ci yoonu murit, maanaam li Sëñ Tuubaa digle ci sàkku xam-xam da nga koo sàggane woon, moo tax nekkoo woon murit. Li Sëñ Tuubaa digle ci murit yaa ngi nii, kenn ci man ma ci gën a tuuti, te li ma xam ci sama diine yow xamoo genn wàll gi. Nga ne ba ngay nekk ci yoonu murit kon yaa ne yaa doon caaxaan. Léegi benn ngi nii, nee naa la yow xamoo sa diine, xamoo ni ñuy gëmee Yàlla, xamoo ni ñuy jaamoo Yàlla.
Munoo sangu farata ndax xamoo faratay sangu farata. Léegi dama lay dimbali, faratay sangu farata juróom kese la, cinq, te yow xamoo ko. Dama laa dévier fii ci digg mbooloo mi. Fa sa faatiha bi nee naa la baaxut. Maanaam yow dara ci jaamu Yàlla, dara lu ñuy defal Yàlla mënoo ko. Maanaam yow yaa ngi Yàlla séqu leen dara instant bi. Ma te Yàlla tamit dafa digle, yonent bi nga ne moom la ñuy topp, daf ñu digal ñu topp, ñu am kilifa di ko topp. Aussi ko maa ngi leen di dénk bi taqwallaahi, ci ragal Yàlla, wa samahi ak dégg ndigal, wa taaxati ak topp ndigal. Kon yow wedd nga yonent bi, nee nga waruñoo topp keneen ku dul yonent bi, te yonent bi nga xam ne moom la ñu war a topp moo ñu digal ñuy toppaate. Yonent bi moo ñu wax tamit chaque 100 ans day am kuy ñëw di yeesal si diina ji, tudd mujaddid. Inna Allaha yab'asu li haazil umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha, kuy yeesal si diina ji. Kooku noona bu dikkee dañ ko war a topp wala waruñ koo topp? Kon weddiwaat nga yonent bi. Yàlla nañu atiihu llaaha, topp leen Yàlla, wa atiihu rasul, ngeen topp yonent, wa ulil amri minkum, ak seeni kilifa, muy kilifa diine ak kilifa kii bi nguur gi. Nga weddiwaat Yàlla ne waruñoo topp keneen ku dul yonent bi. Maanaam yow sa ñàkk xam yóbbee la na la ci nga weddi Yàlla lépp ngir bëgg a weddi ay sëriñ, bëgg a weddi ay nit. Beneen bi, ñi nekk ci kilifa kër kilifa diine yi, nga ne maanaam dañuy caaxaan, dañuy lii, ñoo la dàq jaamu Yàlla, ñoo la ëpp xam-xam, ñoo la dàq joxe seen alal ci yoonu Yàlla, lépp lu ñuy defal diine ñoo maa la ko dàq man mii par exemple. Soo ko weddee, tànnal ci diine ji lu la neex ñu waxtaane ko, ma wan la ne yow xamoo ci dara. Maanaam diine waroo woon a yéeg ci live. Beneen bi, ki ngay weddi naan moom ngay bañ a topp, Muhammad ibn Abdul Wahab ak Ibnu Taymiya, xamoo leen, xamoo luñ jàngale, xamoo seeni téere, xamoo ne ñoom ngay topp te yëgoo ko. Parce que daa am lu ñuy wax ci diine loo xam ne nii yéen moom ngeen gëm, te loolu yonent bi jàngale wu ko. Soo ko weddee, lii ngay laaj yu bëri yi ngeen di tere ak di ko wax, loolu doo gis fu ko yonent bi tere. Te léegi laaj naa la benn laaj, par exemple yonent bi dafa digle daan ko def, ay saxaabaam daan ko def ci biir jàkka ji, ñu julli ba pare di zikkar ca kaw bu ñëpp di leen dégg, te ñoom nee nañ loolu baaxul. Ñooñu kon la ñuy topp, Yàlla wala yonent bi? Te loolu seeni sëriñ leen ko tere. Léegi yooyu laa bëgg, bu dee am nga xam-xam comme que yow ba gis nga ràññee ba xam yoon wu nekk yoonu caaxaan ak yoon wu nekk yoon wu baax ba dugg ci, damaa bëgg tey nga wane li nga xam. Bu ko defee, wala ñooñu nga yaakaar ne dana ñëw fii débat, nga woo leen ñu ñëw léegi.
Ibra Fall.
Bismillah, maa ngi lay déglu.
Ibra Fall.
Ok, d'accord.
Doo wax waa Xelcom ñu tapoter live bi mu dee 1 million de j'aime.
Gars yi, dóor leen affaire yi, ñu wan ne ñii dañ leen a réeral rek, kii ab victime la. Bismillah, booy ñëw.
Ok, d'accord. Merci beaucoup monsieur. Déglu naa la ba nga waxee fii ba nga pare. Déjà sa wax yi yëpp da nga juum, sa wax yi yëpp presque da ngaa juum. Muy benn, man dama la leeral lu leer nañ. Nee naa la, gis nga Baylo, Baylo j'espère ñu bëri ñu bind turam, moom laa gën a mën a jàpp turam. Booy boobu noonu, même bu fekkente ni moom mënul lire arabe, mais lu muy wax boo ko déggee, gis nga nit xel mooy xalaat, du question de diw waaye damay topp sama sëriñ diw mooy tax may nooy. Defal ndànk, defal ndànk. Nit ki tamit yow ñaari affaire benn yaa ngi koy wax. Man maa la njëkk a xamal ni man jànguma, mais yow yaa ngi fi taxaw di rëy rëylu. Diine du nii, diine bi du rëy rëylu. Yenent bi rëy rëylu woon, yenent bi nga xam ne moo gënoon ñëpp, Yàlla jéggal na ko baakaaram yu mu def ak yu muy ak yu yoo xam ne defu ko sax, jéggal na ko ko, mais taxul muy jaamu Yàlla. Diine du rëy rëylu. Muy benn. Ñun yoonu suufiyanke da ngeen, ñun benn dañoo rëy. Man dama dem ba gis loolu, xam ko, te dama yàgg si ñoom. Ñaar, ñun si ñun kan moo fi sañ a wax ni yow tey sañ nga dem ñaan doomu sëñ Muntaxa, yow nga wax sa diggante ak Yàlla jabar. Tey jii ñun Sénégal ñaata ñoo fi nekk bu ñu toogee ak seen sëriñ sañ nañu tax sëñ bi wax ñu ne ko sëñ bi foo teg li nga wax nii? Sénégalais kenn sañu ko, mais nañ jël suñu xel psychologiquement, loolu c'est pas normal. Nit du lum la joxe ngay consommer, rawat na sëriñ yoo xam ne ñii nii seen maam moo ko liggéeyoon. Mais sëñ Touba, est-ce que mooy sëñ Muntaxa? Du benn. Sëñ Touba moom peut-être liggéeyal na Yàlla. Bu fekkente ni bind xasida yu may gis nii par exemple gars yi di ko génnee, bu dee kataba yi ñuy wax noonu moo ko bind, comme kataba bu may dégg noonu ñi naan moom Yàlla yëkkati na kaw yenent yi, te yenent yi kon bu ne Yàlla yëkkati na ko kaw yenent yi, kon moo gën yenent Yàlla Muhammad. Te juumte rawul loolu.
Loolu ban Loolu ban kataba la?
Déggoo ma de sëñ bi, li ma la wax, lu ma lay wax nii da nga may déglu ba mu pare. Man su ma paree après yéen mu ngeen ko, yéen xam ngeen bu baax kataba bi may wax.
Waxal.
Non, déglu ma, déglu ma rek.
Waa, defal ndànk, kaana kaana, ndànk ndànk, doucement. Xam nga sëriñ bi moom bindul woon ci olof, maanaam moom arab la doon bind. Léegi damaa bëgg nga wax ñu kataba bi lan la wax. Bismillah, ñu ngi lay déglu. Kataba la.
Ji nga El Hadj, El Hadj, man je te parle quelque chose. Man maa la ko njëkk a wax. Man
Doo bàyyi làkk français bi, déggoo français, déggoo arabe, déggoo français. Léegi xam nga la saa déglul, waa déglul, déglul, déglul. Doo ñëw sama live di ma conditionné ba pare rëy làmmiñ boobu ba léegi ñu ngi lay posé question yoo xam ne nangu woo ci tontu. Nee nga sëriñ bi dafa bind kataba, yow nee nga da ngeen di waxtaan ci kataba yi. Léegi wax ñu kataba ban la, ban lan mooy kataba, expliqué ñu luy kataba, nga récité ko. Lii la rek, lii laa la laaj, nga nekk fi di rëy làmmiñ di tararari rek ndànk.
Ok, écoute El Hadj, man je te parle carrément. Man Xam nga ñun yéen Sénégal, bu dee Sénégal ngi dëkk, xam ngeen ko bu baax. Ñun Sénégal, lu ñu gën a fonk mooy jàng nasaraan si. Mais kataba mën naa ko commencé nag, mais mënu ma xam nag fin bi. Kataballaahu tabaaraka wa taala laa dégg, xaw ma ak duñ fa teg après ñu ne sëñ bi moo ko wax. Te benn sëñ bi bu dee moo ko bind, bu dee sëñ Tuubaa, mais yéen xam ngeen kataba bi, te yàgg nga wax kataba bi, El Hadj. Man El Hadj yàgg naa la suivre nag ci ay live.
Mais kataba yi dafa bëri.
Déglu ma rek.
Kataballahu tabaraka wa taala anna baytillahi haram tarfaul malaikata illa tuuba. Katab wa shahida allahu tabaraka wa taala anna katiba hazil hurufi say la yamutu abadan. Gis nga kataba yi dañu bëri. Yan ban kataba ngay wax? Man xaw ma li ngay wax, wax ko.
Non El Hadj, léegi déglu, du ma firee kataba bi. Man je te jure, man wax naa ne jànguma arabe, mais je connais très bien. Su ma déggee lii xel laa ci doxantoo te diina ji.
Léegi yow jàngoo arab.
dafa am ku ma Yàlla
Waaw, yow diine xel la.
Yow Xaara, xaara.
Waaw, yow.
Waaw, déglu la.
Xam sa moom, xaara léegi xaara yow kat, yow kaana xaara, yow jàngoo arab. Serigne Touba nga xam ne boo jëloon bindam tey 2025 yóbbu ko ci arab yi, ñoom duñ la ci génneel benn faute arabe. Maanaam xam nga mun nga bind ñu ne la ah fii def nga faute de français, faute de arabe tamit am na ci téere Serigne Touba. Boo yóbbee ay téeram duñ la ne fii am na faute. Yow nga ne jàngoo, yow yaa ñëw dajji Serigne Touba. Yow yaa yabaate.
Non, déglu. Déglu de, déglu El Hadj, El Hadj, El Hadj, gis nga fii dama lay xamal benn affaire. Non, déglu ma, gis nga diine bi, diine bi ñaar
Baynana wa baynakum adillatu wal kutub, ana kutub yi? Yow jàngoo.
May ma ñëw rek, waaw, may ma ñëw rek, may ma rek s'il te plaît. Diine bi Yàlla benn, yéen ñëpp xam ngeen ni yonent bi lañ toppaloo, te saxaaba yi ñoo gën sëriñ si fuuf, te saxaaba yi sëriñ si def ni mosuñu koo def. Taxaw tey ne diw mooy Yàlla, saxaaba yi mosuñoo taxaw ba ne yonent bi yow yaay Yàlla, te yonent bi moo gën Sëriñ Tuubaa fuuf, gën ko ndey, gën ko papa, gën ko dëkk.
Mais copain, yaa ngi répéter la même chose depuis ta première prise de parole. Est-ce que lii jàmm la? Yow da ngay tu fais que te répéter tararara, tu dis la même chose. Loolu amul sens. En fait bro, xoolal li ma lay wax nii dafa simple. Yow nee nga yow mesurer say langage, déglul bu baax ni ngay wax, li ngay wax lan la. Sànq ba léegi yaa ngi répété ni sëriñ bi yéen ci caaxaan ngeen nekk. Diine islam Yàlla topp kenn, Yàlla toppalulu la keneen ku dul yonent Yàlla Muhammad. Léegi yow li ngay wax yëpp Yàlla waxu ko ci olof. Dama bëgg nga indil ma ay aaya alquran, nga indil ma ay baytu Sëriñ Touba, nga indil ma ay hadis, nga ne ma sëriñ bi Yàlla nee na moo wax, Yàlla moo wax lii, sëriñ bi wax na lii le contraire. Borom xam-xam yi nangu nañu lii. Lii la ñu bëgg ci débat xam yéen a wax baynana wa baynakum adilla wal kutub.
Te moom sax dama ko wax dara, dama ne ko yow da ngaa weddi Yàlla, ndax Yàlla nee na ñu topp nit, yonent bi nee na ñu topp nit, nga ne Yàlla yonent kese lañ war a topp. Doo ñëw débat ci loolu, nga indi comme que xam nga dara, nga wax xam-xam tuuti sax.
Sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, man depuis sama premier débat nee naa la man murid laa woon.
Yow
Tal mun a jaati gis naa ci tamit ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne peut-être leeru ma. Mun naa nekk.
Yow kan moo la yónni? Kan moo la yónni? Kan moo la yónni?
Wallaahi Wallaahi kenn yónni billah.
Bàyyi ko rek, loolu lépp. Non, li nga yow loo bëgg a laaj laajal. Yow jox naa la, xoola, loo bëgg a laaj laajal, may naa la porte boobu ci man. Lu xoola lu mu garaaw garaaw laajal.
Man laaj ah.
Parce que dama gis ne damaa gis ne ah
xalal lii laa
damaa gis ne maanaam xaw ma nag dama trompe wala déet, mais yow dëgg ngay seen, mën naa am nga jax-jaxal sa xel, nga jàpp ne dañ la égaré woon, mais ndax démb ni nga yéegee da nga ñoo xas sax ne ñu suñu yoon wi yoonu caaxaan la. Mais gis nga ne ñi ngi waxtaan di indi ay dalil, peut-être loolu moo tax ngay laaj. Boo amee loola leer nga topp, boo amul loola leer nga sànni fële, n'est-ce pas? Loolu mooy sa jubluwaay.
Waaw, loolu mooy sama jubluwaay.
Léegi moo tax man je te donne le feu vert, loo ma bëgg a laaj, loo ma bëgg a laaj laajal ci sa diine. Ñi ci côté bële ak ci côté bii, waa xel komaak lépp, suñ xaatimatul mën a jaar rek.
Waa xel
Lu bëgg a laaj, lu la jaaxal ci yoonu murit, loo xam ne ni ndax Sëñ Tuubaa moo ko jàngale wala nit ñi ñoo koy def di ko jiiñ Sëñ Tuubaa wala lan ak lan, ma wax la ci. Même li ngay wax ne dañuy topp, ndax kuy topp Yàlla lañ war a topp wala ku topp Yàlla dañ ko war a topp, ndax nit bu la digalee lu la Yàlla digal, loolu lépp après dinaa ci tontu incha Allah.
Ok, macha Allah, merci beaucoup. Bon, premièrement léegi dama lay bind sama numéro sama ne suuf en cas sama téléphone bu fay, parce que muy 1 % à tout moment mën na fay. Voilà. Beneen bi mooy dama bëgg a comprendre tamit, dama bëgg a comprendre parce que man affaire dañ may commencé, dama commencé jaaxal benn côté. Bu fekkente ni man d'après ma lire texte damaa gis ñu ni par exemple booy topp sëriñ bu la yégalee loo xam ne bokkul ci alquran ak sunna, maanaam mën nga ko teg fële nga continuer sa yoon. Après man damay gis parfois lu ci bëree bëree bëri nit ñi dañuy ne man damaa dof ci diw, diw dama ci dof, maanaam lu ma wax laay def, lu ma tere ma bàyyi. Même bu fekkente ne lu mu la digal bokkul ci sunna, maanaam loolu dañ koy teggi. Beneen bi tamit mooy man damay laajte ndax li mel ni ziyaara nii, ndax loolu noonu tamit dafa bokk ci diine. Beneen bi mooy d'après texte yi alquran ak sunna defe naa moom la ñuy topp. Léegi mouridisme, murid xam nga mooy
Xaw ma kuy ñëw si Yàlla ak yow maa murit tam bëgg naa xam lan mooy sample ku bëgg a nekk murit. Loolu tam bëgg naa ko xam. Gars yi, bàyyi seen commentaire yi ñàkk fulla yi ngeen di teg waay.
Non, li ngay wax am na solo de. Bul bàyyi xel ci commentaire. Yow man li nga may laaj dafa maa intéressé parce que loolu mu indi ci TikTok bi pour tontu ci. Mën naa am dina la convaincre, mën naa am du la convaincre.
Voilà, beneen bi mooy beneen. Non, man moom je te jure, lépp loo ma wax bu fekkente ni tegu na ci carrément, ah, dama lay man du ma weddi nit, tu vois. Beneen bi mooy maanaam dama lay bind sama numéro, xam bind sama numéro comme ça Après mën nga ma répondre par kii quoi, WhatsApp, ok?
Mais Kaana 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 yaa may dégg? Ah Kaana Kaana, maa ngi ziar Kaana.
Parce que sama batterie 1%, damay ragal mu fay.
Waaw, léegi
Léegi xam nga lu ma bëgg, dama bëgg nit ñi jariñu ci.
Dem changer téléphone bi nga ñëwaat.
Léegi suba yow, suba looy def? Suba samedi bi looy def? Ah Kaana.
Mais Kaana, laaja bi moom daa waroon benn benn laaj, comme bu laajee benn nga tontu mu laaja.
Kaana dem
Mais moom
Suba def ma dara, sama batterie muy 0% actuellement.
Léegi suba dama bëgg heure bii nga ñëw ñu taalal ñu live man ak yow kese, nga yor say laaj teg. Dama bëgg li may tontu nit ñëpp dégg ko ba xam dama lay manipuler. Xam nga mën naa laa tontu tontu boo xam ne nii mën naa am li may wax du dëgg, mais mën naa am yenn saa yi su ma tontoo lu du dëgg, benn waxaabi si yéeg ne ma loolu du dëgg. Bu ko defee ñu confronté wu, ngay xalaat ci sa xel. Parce que li may wax man dama ci am seet.
Waaw xaalis, suba mënu ma laa wax, suba mënu ma laa heure bi peut-être ma nekk fi. Léegi yow bindal ma sa numéro sa commentaire, ba sama commentaire nangul jàll. Léegi bindal ma sa numéro vite fait. Après man naa la envoyé message ma
Non, numéro du jàll si commentaire.
Mbaa doo ma tayale?
Déglu ma, numéro yi dama ko bloqué.
Mbaa doo ma tayle jox ko waxaabi si?
Wallaahi du ma la tayale, sama diggante man dama bëgg a leerlu di. Ku bëgg a leer lu mu lay tayale?
Kaana, déglul.
Sama compte bële, sama compte bu ma njëkkoon yor bu ma yërgee fii démb.
Kaana, Kaana, déglul. Déglul, déglul ndànk.
Non, Ibra Faty, bul def loolu de. Ibra Faty, bul joxe numéro ci kaw live.
Ñaa xaaral, ñaa xaaral, s'il te plaît. Demal nga branché sa téléphone bi, comme ça nga ñëwaat. Ñun ñu ngi fi tëdduguñu. Demal branché téléphone bi, xanaa amoo chargeur? Amoo chargeur?
Wala power bank laa ko téye, billaahi wallaahi wa tallaahi, téléphone baa ngi 0%, power bank boo ko téye.
Ibra Faty, bu ko jox sa numéro de.
Waa déglu rek.
Preuve yaa ngi sama téléphone.
Xoolal, mën naa waat ci Yàlla, billaahi wallaahi wa tallaahi, du ma waxaat na ci Yàlla di foo. Su ma bindal numéro, billaahi du ma ko jox kenn. Sama diggante ak Yàlla, man dama bëgg a am lu ma soxla, xoolal xajul si TikTok quoi.
Léegi ok Léegi ok, attends, léegi Max Diagne, vas-y, tegal ma audio bi s'il te
Waaw.
Léegi dama bëgg suba nga dimbale ko mu ñëw fii ñu taalal ñu live man ak moom. Moom lu mu soxla mu laaj ko.
Ibra Faty Gis nga kaana mi ma wax la ci loo xamul. Gis nga 6 heures de matin dem bi live bi ma jógee ci live bi, damaa tëdd ba mu yàgg, ma dem dugg ci seen benn live. Ba mu ñëwee fii ngeen laajee ko biir, ñun ñëpp ñu daw, ma dem fekk mu yëg ci live ba. Lam la wax nag, man duma fi nekk di ko nettali, dama ko enregistré parce que booy bi dafa ma choqué tellement ba man dama ne non, nekkul booy bi moo duggoon ci live bi.
Mais bro, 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 yaa ñeme Yàlla yow.
J'ai pas l'habitude.
Live sa diggante ak Yàlla.
Non, dama la enregistré vidéo yi, mi ngi sama téléphone. Xoolal, jarul, def naa ko capture écran, dama ko capturé. Mais xam nga lan mooy problème bi, lan mooy souci bi?
Max.
Instant bi man benn téléphone bii ma yor moom laa yor, waaw.
Max, jéemal joxe.
Mi ngi si téléphone bii ma yor.
Joxal enregistrement bi kenn mu teg ko, s'il te plaît.
Très bien, bu amee ku disponible koo xam ne mën naa ko jox nii, ma envoyé ko enregistrement yi. Ñaari vidéo yi moom muy wax.
Njaay taalibe moom Njaay taalibe jox ko Kooku def gaynde gi moom, kooku def gaynde gi moom expert la en yooyu. Yónnee ko sa numéro léegi mu envoyé la.
Voilà Ndiaye.
Yónnee ko.
Ndiaye, maa ngi lay yónnee sama numéro léegi si suuf.
Gaynde, yaa ngi fi?
Ndiaye.
Gaynde Njaay, Gaynde Njaay, est-ce que nelawul moom?
Njaay daa mel ni ñëw fi de. Est-ce que du
Yéen commentaire yi mënoon leen ci jël affaire ay naan su la soo ko joxee sa numéro dalay rey ak dalay kii ak yéen, est-ce que wér ngeen?
Non, yow moom mënoo maa rey garaaw.
Mënuloo ko dara, mais xam nañ ne
Commentaire yi commentaire yi am leen respect tuuti quoi, yenn waxee nii du respect, ok.
Maa mën a rey.
Boy, TikTok ñaari.
S'il vous plaît, bu amee koo xam ne mën na mën ku ma jox autorisation, ma envoyé ko vidéo yi léegi si numéro am, ma jël ko ci suuf dem envoyé ko sama numéro.
Xaaral ma woo Njaay taalibe xaaral ma woo ko téléphone léegi na Na ko na ubbi micro.
Waaw, woo. Voilà, woo ko, ma envoyé ko vidéo yi léegi.
Am nga telegram?
Ma jox ko wala.
Am naa telegram bi.
Waaw, waaye yóbbu dugal jox kii ko sama telegram.
Yeah.
Xaaral, xaaral ma yónnee la sama telegram. Na la ñuy def pour yónnee telegram?
Lien bi da nga koy partagé ci kii bi, lien bi nga may yóbbu ci partagé ma ci kii TikTok.
WhatsApp ma jox ko numéro WhatsApp mu def ko si fekk mën naa ko jox numéro WhatsApp mu def ko, ma teg ko.
Waaw, ok.
Kookan la?
Bamba.
Mooy
Bamba, waaw.
Bamba.
Bamba, vas-y.
Léegi xaaral ma Bamba, xaaral ma wàcc bindal la ci, maa ngi lay bind sa compte bi léegi sama numéro.
D'accord, waaw.
Maa ngi koy bind léegi sa compte bi.
Waaw, bindal, maa ngi koy jël téléphone, bindal.
Waaw, mais waa Xelkom, ana ileer yi, ana rato yi, gars yi tapotele woo, tapotele ñu xoolal ñu.
Léegi Xalil, sa xadis baa ngi nii de bi ma doon wax sànq. Mais comme ki doon laaj moom dem na moom, est-ce que jarati na ko? Baabu ma akrama Allahu taala nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam baada mawtihi.
Léegi bunt boobu laa bëgg nga liiral ko gaay yi nu mu tudd bunt bi. Léegi bunt bi dong laa bëgg nga waxal ma ko gaay yi nu mu tudd bunt bi rek, liir ko nga xool ni ko daara mi tuddee, daara mi seen sëriñ la.
Est-ce que macha Allah. Waaw, lii de def na baabu, lii buntu la.
Xam après nga liir xadis bi ci topp, nga xool liiral boobu, après nga ñëw.
Est-ce que léegi mu ne axbarana Abu Nu'man xaddasana Saïd bnu Zeydin xaddasana Amru bnu Malik annukuriyu xaddasana Abul Jawza Aws bnu Abdillahi qaala quxita ahlul madinati qaxtan shadidan. Maanaam waa Madina dañoo bekkooroon bekkoor gu métti. Fa shakaw ila Aïchata, léegi nag ñu daal di jàmmat loola sunu yaay Aïcha, ñu jàmmat ko loola. Fa qaalat, sunu yaay Aïcha ne leen: unzuru qabra nabii sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xool leen bàmmeelu yenent bi, xool leen bàmmeelu yenent bi. Fa jaalu minhu kuwan ila samaai xatta laa yakuna baynahu wa bayna samaai saqfun. Maanaam ngeen dégg nga, fa jaalu ngeen def minhu ci bàmmeel bi kuwan, mooy ay bën bën ila samaai yu Waaw, mu ngo waaw, ila samaai yu jëm ci asamaan, xatta laa yakuna baynahu wa bayna samaai saqfun, nga xam ne du am benn téeg bu dox ci diggante bën bën yooyu ak asamaan.
daal.
Ah, ñu daal di wax faalu, maanaam ñu def loolu.
Xalil Rahman, waaw, Xalil Rahman. Gis nga, dama leen di wax rek benn affaire bu ngeen comprendre ko. Gis nga benn, man dama leen xamal leen, man nekkuma fii.
Yaa ngi yàq waxi hadis de.
Lu xaar, xaar rek, xaar mu pare, xaar mu pare, du loolu. Parce que dama ni xaari mu bindal ma numéro, xam dama wax xaari mu bindal ma numéro, parce que peut-être am na ay questions yoo xam ne dama koy léegi, dama la am lu ma lay expliquer. Démb bu ma fi yegee sama force di wax, am na seen ay boy yoo xam ne ñu ci mel ni doomu firi doom, comprendre nga, maa yor fii capture yi yëpp sama téléphone, moo tax ma ne nga jox sama numéro bu ma woon la loolu noonu. Ji nga nit ki bu ñëwee di wax ak yow, même bu fekkente ni yéeféer la sax, am na yoo xam ne bu ko envoyé, ñoom ñoo signalé sama premier ko, xool leen compte bi ak bu ma yëgee dem ndax benn la. Ñoom ñoo nekkoon di signalé sama compte ba ñu bloqué ko.
Gars yi, gars yi, gars yi, kii ay détail dong lay wax. Gars yi, continuer leen hadis bi.
La leen wax lu tax doo leen ko def, lu tax ngeen koy Yàlla, lu tax ngeen koy Yàlla te mu wax leen noonu.
Doo déglu Doo déglu tuuti te am ngor ba jox la kàddu. Lan moo tax déggule? Waaw, léegi jëlee sa temps, après man danaa la wax ñu jox la kàddu. Waa, très bien. Addurru wa nafxu minal jabbaari, nee na njariñ ak lor ci Yàlla mi aji noot mindéef yi. Laysa minal abraari wal fujaari, nit ku baax yoru ko, ab kàccoor yoru ko. Addurru wa nafxu minal wahaabi, nee na njariñ ak lor ci Yàlla mi aji maye, laysa minal aadaai wal ahbaabi, nekkut ci noon, nekkut ci loxob soppe. Te lii mooy suñ pas-pas ñun. Mais kon lan mooy nga fekk nitu Yàlla koo xam ne nii jàpp nga ne am na daraja fa Yàlla, comme ni Yàlla waxee ne wa kaana indallahi wajihan, moom Muusa, nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke diw, wala nga ne diw waxal Yàlla, parce que ñoom loolu dañoo am problème bi. Te ay xadis dafa ñëw wax ne yónnent yi ñu ngi ci seeni bàmmeel di julli, comme ni yónnent bi rombee woon Muusa ci bàmmeelam muy julli. Kon nit ñi jaale wuñ Yàlla suñ borom, déedéet. Yàlla dafa am ay nit ñoo xam ne nii da leen a tànn. Unzur kayfa faddal naa ba'dahum ala ba'din, Yàllaay wax de yonent bi, unzur xoolal, kayfa faddal naa niñ gën a lantee ñun Yàlla, ba'dahum ala ba'din, ñenn ci kaw ñenn. Ñu ne ko ah, mu ne wala laaxiratu akbaru darajaatin, alaaxira lay raw daraja la wax de. Gis nga baat wa akbaru tafdilan, fa la gën a lante bay ëpp. Loolu ci zalika fadlullahi yu'tihi man yashaa lay dugg. Gis nga lislaam, Yàlla suñu borom dafa cee maye maye gu rëy. Bokk na ci maye gi, nit ñëw na ci yonent bi, yonent bi ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko, ñaanal, ñaan ma sax la ko wax. Sawaay mas naa ko wax sama xarit bi ma dendeel, mu ne ma laaj ma lay tekki, man ne ndekete Yàlla suñu borom laaj ma mooy lan. Léegi nit ki dane ubitu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xadis boobu xool leen ko ci Abu Daawud wala Ibnu Maaj, dégg nga ci waaw, defe naa ñaar yu fi la nekk.
Dégg nga fa ak boo demee ci Sahihu Muslim sax ñëw na fa 489, xool leen ko ci Sahihu Muslim. Mu ne ko fa xaala yonent bi ne ko sal nii ñaan ma. Mu ne ko asaluka, maa ngi lay ñaan. Saa yi nee na maa ngi lay laaj lay tekki. Yàlla sax boo koy wax da allahumma inni asaluka bi rahmatika, moom maa ngi lay laaj la ko tekkee de. Ah waa bis lu bëgg a daganal sopp daganal. Léegi lu waa ji wax yonent bi asaluka
Yow da nga jàngul, da nga jàngul ba pare te bokkoo ne suñ borom.
Waaw, man dama lay jox kàddu léegi, muñal tuuti, muñal tuuti balañ la fay wàcc wala ñu. Allahu akbar, la ilaha. Dëgg bu leer àndala ko dar rek. Yow da ngay xasaate, mais man ay xadis laay wax ni yow kay après nga wax ci xadis bi rek. Asaluka, maa ngi lay ñaan, murafaqataka fil jannati, dëkkaaleeg yow àjjana ëw law. Mais fii normalement loolu ku ko waxoon sab sëriñ ñu ne la da ngaa bokkaale, te saxaaba bi moo ko wax yonent bi, te yonent bi dafa bëgg ci moom parce que saxaaba bi da ko doon bëkku néegu, dana ubiitu damaa fanaan maha rasulillahi sa fa aatihi bi wuddu ihi, di ko tànqal ndoxum njàpp, wa bi xaajatihi, bu amee aajo ma daw serviceal ko, daw dem dem lijjanti ko. Allahu akbar. Te loolu de la ñuy defal suñ kilifa yi, ñoom ñu koy bañ naan topp nit ñi di raam. Mais man damay raam, mais yow gënoo maa nekk kilifa, gënoo maa tedd, gënoo maa def dara. Gis nga li ñu kaana doon fenal fële naan jël ab waay di ko jox ay millions, mais man maa ngi joxe ay millions, mais yéen taniwu leen ma. Seen jumaa yii di daanu sax mun leen ko war a yëkkati.
Mais téléphone yaa ngi dégg.
Léegi mu ne ko waaw, ma daane xadis bi dafa asaluka, maa ngi lay ñaan, muraafaxataka fil jannati, dëkkaaleeg yow àjjana. Lii yonent bi la ko wax, waxu ko Yàlla. Yonent bi ne ko fa ahinu nii ala nafsika, fa ahin nii ala nafsika bi kasrati sujjóot, dimbale ma di sujjóot lu bëri, maanaam deel faral di julli lu bëri. Vraiment ñun lii la saxaaba yi doon def. Ñun salafu saalih ngeen waxoon ñu topp seen déggin, indi leen fi léegi ay xadis. Da ngeen ñoo war a dimbale ci lii, bu dee dañ cee juum ngeen ne ñun nii la borom xam-xam yi nii lañ ko firee. Ci xam-xam bii lañ leen di woo, mais chaque jour da ngeen ñuy xas, xamoo dara, jàngoo, da ngay bokkaale, da ngay lii. Mais nan nga may wanee ne man damay bokkaale? Léegi kon gars yi maa ngi leen di kii, bu dee da ngeen di jox sama waa ji dëgg gu leer. Saaga woon na ma fi saaga yaay bu métti nag.
Yow amoo xam-xam. Asaluka murafiqaka fil janna, loolu dafa laaj. Maa ngi lay laaj nan laay def ba dëkkal ak yow si aljanna. Loolu dafa leer nañ.
Nan laay def?
Mu nekk aleyk.
Nan laay def?
Dimbali sa bopp, dimbali ma nga dimbali sa bopp, bëri looy julli. Kon julli la ko sant.
Léegi sal nii lu muy tekki?
Yonent bi Yorul. Yonent bi nee na Fatima si silini min maali machit, jële sama alal lu la neex, mënul ma la ëllëg dara, mënul ma la ëllëg dara. Loolu yonent bi wax na ko.
Léegi yow mën nga ñëw indi xadis boobu, mën nga ñëw indi xadis boobu.
Ma ne demal fële, du ma la xadis bi.
Waaw, bu ñu xas nag yow tamit nag.
Te benn bul jël sa sëriñ di ko
Waaw, non, xool waxtaan bi mënut a demee nii nag.
Bokkuñu de, bokkuñu de, daraja yi bokkuñu de. Ni ñu war a toppee yonent bi waruñu ko topp sa sëriñ. Nan ñooñu waxante dëggante.
Dëggu leer, laaj naa la ba li xamoo ko ci live.
Ñu koy topp kay dañuy topp Yàlla.
Waaw, non, ñaa may ma tuuti rek. Xoola, dëggu leer, waxtaan day ànd ak yar. Baal di ma wax toppal fële ak yi, man waxuma loolu lépp dane man waxuma ne daraja yi
di ma wax ximaar, di ma wax
Mais te yow bi nga fi yéegee ba léegi dama laa wax dara bi nga fi yéegee ba tey.
Da nga ko daan wax, wax nga ko si suuf ne.
Waaw, booba dañ daan guerre, yow rek ma daan wooye ay saay-saay bi kàccoor bi, ma lay wooye xinsiir, waaye léegi bàyyi naa ko. Dama ne.
Li may wax daal mooy li nga wax sax am na solo. Mooy lan? Sëriñ bi li nga ne lu tegg ne yi nga doon wax si moom ne moom moo ko kii, lan moo tax ne ngeen jël ko di ko Yàlla? Ñu bëri si yéen dañ koy Yàlla, daraja yi ñu war a jox Yàlla ngeen di ko jox. Xam nga loolu mooy indi problème bi, loolu mooy indi problème. Ñun nangu nañ ne sëriñ bi ku baax la, nit ku bëgg suñ borom la.
Yow àjjana, yow ana maa ngi lay ñaan nan laay def baatu nan laay def fam ne ci hadis bi.
Asaluka la wax asaluka, bul jàpp ne asaluka ni muy firee si booy ñaan suñ borom subxanahu wa taala noonu lay firee booy wax ak yonent bi saa sallam, bokkul.
Waaw, mais laaj daa am nañ koy laajee.
Alhaadi yi dafay
Xanaa buy laaj sax daa war a laaj kayfiya bi.
Suñ borom tudd ko, yonent bi tudd ko, waaye ñaari hidaaya yooyu bokkul lu muy tekki. Loolu da nga ko war a xoolaat.
Waa, yaa ngi changé débat bi de, di wax ci ay hidaaya, man waxuma loolu.
Dama la bëgg a indi dama lay bëgg rek benn firi bu ko jël di ko jox benn sens mu yaakaar ne asaluka la.
Xam nga nit doo ko laaj mu naan la dimbali ma. Waa, xam nga yow da ngay caaxaan.
Dama lay ñaan, yonent bi amul lu mu may. Dana ko dama lay laaj nan laa mën a def ba dëkkaale yow aljanna. Mu ne ko maa ngi lay sant ngay bëri looy sujjóot, te loolu la ko wax.
Léegi xam nga yow li nga wax nii.
Loolu dafa leer.
Waaw, da ngay déglu, man dama lay indil yeneen xadis, dama lay man ci xam-xam yonent bi nee na.
Ay ngay théorie de, waaye man mënoo ma théorie de.
Waaw, loolu lépp waxtaane wuñ ko. Léegi danañ xool ndax dama lay théorie déet. Ma ne yonent bi nee na képp ku faatoo Medina moom dina la dugal àjjana, dina la ram. Ku mën a faatoo Medina na nga dem faatoo foofu.
Ak ku mënta doon.
Déggoo li ma la wax, moom dane képp ku mën ma tafal la ko, ma liira laa hadis.
Ma ne bu mu fi indi ay xadisul mawduaat yoo xam ne xadis yoo xam ne xare yu fala fala nga fi indi, mënoo ko kii. Yow da nga war dem jàng ji boy.
Billahi.
Waaw déedéet, maa ngi jàng boobu, man maa ngi jàng de fi mu ne nii, mais loolu du problème bi, dañuy Yamal ci.
ay xadis yoo xam ne.
Non, Ibra Faty.
Yamal ci.
Barki Sëriñ.
Léegi baal ma taf xadis bi, baal ma taf xadis bi. Léegi naa kuy laaj man waxi yonent bi rek laay wax.
di giñ Dee waat ci Yàlla. Yonent bi nee na képp kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi.
Dëgg leer nag, c'est que yow seen waxtaan du neex. Nit ñi dañuy bëgg di waxtaanee xam-xam. Léegi dama ne.
Mais li ñu wax ne xam-xam la, mu ngi waat ci sëriñam, ma ne ko bàyyil li ki ngay waat, waatal ci Yàlla, loolu du xam.
Non, kooku waxtaanut ak yow, te loolu maanaam man ak yow dañoo nekk ci benn débat. Dama ne yonent bi nee na képp ku mën a faatoo, xam nga na Medina na nga fa faatoo, parce que man damay ramu képp ku faatoo Medina.
Tegal xadis bi, tafal xadis bi mu leer.
Waaw, ma xaaral ma capture ko, sinon rek su ma wàccee da ngeen
Nga indi xadis bu wér, waxuma nag nga fi indi xadis boo xam ne day naxaate rek. Dafa war a jàng ji, lii mooy problème bi.
Yaakaar naa jàng ci yow la gën a yell. Yow ma laaj la fi faratay julli ak faratay jàpp, xamoo faratay jàpp.
Yow xamoo dara, yow man duma wax ak yow, man duma wax ak yow.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, laaj naa la fi faratay jàpp.
Bàyyil di waat si nit, bàyyil di waat sa moroomi nit, day waat ci Yàlla.
Waaw, bu la neexee. Boo ma ko joxee, barke alxuraan karim, 1000 dollars ma jox la ko, barke alxuraanul karim.
Day waat ci Yàlla daal laa la mën a.
Ci kaw live bi 1000 dollars. Ma envoyé ko léegi, barke alxuraan.
Dëgg gu leer. Dëgg gu leer.
Non, da ngaa xam si farata julli yow xamante ni noppi noppi rek.
Xaaral ñaa ñaa
Ah, léegi naa la bàyyi Ibra Faty.
Kooku la El Hadj.
Ñaa xaara, ñaa xaara.
El Hadj mooy wax noonu.
Dëgg gu leer, yaa ngi fi.
El Hadj, na nga def? Yow la gars yi recruté fi mu ne nii.
Dëgg gu leer. Dëgg gu leer, yow fii ay xaj nga fi fekk, ay mbaam nga fi fekk, ba tax na da nga yéeg doo nangu ñu nuyu quoi, doo ñu nuyu. Yow say mbaam ñoo fi toog quoi yow.
Yow moom xaj sax moo tane na yow, ñaari kër ngay bagante, yow kenn xamul foofu bokk. Yaa ngi doon fële di fa gas, tey nga ñëwaat fii di fi gasa.
Di nga mënee saaga nag.
Non, ah Khalil, man seen débat bi du yàgg de.
Waaw, bu ko topp, bu ko topp, nii la mel de, waxaabis la, bu ko fàtte. Bi ngay bokk ci ñoom mas na laa wax lii.
Du wahabis de, du wahabis de, déedéet. Kii man su ma bokk ak moom, li ma daan bokk ak moom peneen bëggul, parce que man ñu mel nii sax.
Yow góor Waaw, yow góor jigéen nga, yow do yow Dañ laa mos a dégg nga daaj yow.
Amul njëriñ. Kii amul njëriñ yow.
Aw ma njëriñ man.
Dëgg rek la ñuy wax, dëgg la ñuy wax, waaye yow
Aw ma njëriñ.
Léegi damaa bëgg nga firi la.
bokkoo fii bokku laa laa ilaa haula wala ilaa haula, yow bokkoo fii, bokkoo Bàyyi naa fex fi ne nii ñu ngi Nga ñëw fii di
Aywa, El Hadj, El Hadj, may ma ko. El Hadj, may ma ko rek. El Hadj, may ma ko rek. Léegi yóbbu ma kër gu mag gee mag.
Ab léebkat, loolu mooy sa métier.
Ma waxal ci xam-xam bi nag ngay coow nii.
Nga jàngi sa diine moo gën. Yonent bi nee ne laa takun
Xam nga yéen li wane ne ay naafeq ngeen. El Hadj def na lu yàgg ci yéen, mosu leen koo ñemee xool. Bu ngeen dikkee, mbokk maa ngi lay ziar, nuyoo.
Kii Kii ki mel nii, xam naa ne du ma bokk ak moom panel de. Man ñu mel nii du ma bokk ak ñoom panel, parce que man li ma gëm mooy
Waaw, léegi lii rek
Looy def fii?
lislaam di wax diine, man kooku laa gëm.
Looy def sama live?
Mais di ñëw fii di di jaay mën a ay français ñu naan.
Looy def sama live? Looy def sama live? Yow doo Sama live damay toj sa lëfal ndey de.
Da ngaa selu, da ngaa selu ci. Saaga ko ci français, El Hadj, ba xam mën naa tontu. El Hadj, saaga ko ci français ba xam mën naa tontu. Nee na xanaa xamul.
Mais kii dafa dégg français.
Boo ma saagee ma buleet sa lëfal ndey de, yow yaa lekk sa dët.
Eh, astafurlah.
Waaw, gis nga fii.
الدراسات دعوتهم لي للمشاركة في هذا المؤتمر المبارك.
Aywa, léegi nag commencement bi nag maa ngi sant Markaz Rabit bi, maanaam centre bi di ñu tuddee Markaz Rabit, woo gin ma woo, invité ma si ma bokk si congrès bi nga xam ne dañ ko organiser jagleel ko Muhammad ibn Abdul Wahab.
بهذه الورقة التي عنوانها نماذج من تأثير دعوة الإمام المصلح محمد بن عبد الوهاب التي عنوانها نماذج من تأثير دعوة الإمام المصلح محمد بن عبد الوهاب على
Si bii foo yi nga xam ne titre bi, mawdu bi mooy ay exemple si njeexitu daawa al imaamil muslih, maanaam kilifa googu, njiit googu nga xam ne moom da doon yéwénal, da doon defar, da doon defare, te mooy Muhammad ibn Abdul Wahab.
الأفراد والدول.
Njeexit bi daawaam def taasiir si nit ñi, def ko si dëkk yi.
سائلا المولى عز وجل في علاه أن يكتب لهم الأجر والمثوبة وللمؤتمر كل توفيق ونجاح ولدولة
Léegi di ñaan Yàlla sunu boroom, Yàlla maanaam nangu lépp, defal leen yiw, dem bindal leen tiyaaba. Mu'tamar bi organisé lii itam, Yàlla defal leen tawfiq, defal leen réussir.
الكويت مزيدا من التوفيق والرخاء والأمن والاستقرار والازدهار.
Léegi nag tamit Kuwait, muy dëkk bi nga xam ne fii la ñuy defee daje bi, dëkk bi tamit Yàlla na fi sunu borom def jàmm, def fi sécurité, def fi dal.
والورقة قسمت إلى مقدمة وأربعة مباحث وخاتمة.
Léegi nag baxsu bi dama ko séddale ci muqaddima ak ñeent mabaaxis, mooy recherche, naka noonu itam ak conclusion.
في المبحث الأول تحدثت عن الأسس التي قام عليها دعوة الشيخ المجدد وأربعة مباحث وخاتمة. في المبحث الأول تحدثت عن الأسس التي قام عليها دعوة الشيخ المجدد وعوامل انتشارها في مطلبين.
Léegi ci mabaxas bu njëkk bi dama see wax fondement ak règle yi nga xam ne daawa a Cheikh Mujaddid la wax, yaakaar naa de.
وفي المبحث الثاني تحدثت عن الأسس التي قام عليها دعوة الشيخ المجدد وعوامل انتشارها في مطلبين. وفي
Aywa, maanaam fondement yi taxawal daawa sëriñ boobu nga xam ne moom mujaddid la woon, ak sabab yi tax daawaam boobu noonu wesaaroo ci dëkk yi.
المبحث الثاني نماذج من الدول والحكومات التي تأثرت بدعوة الإمام وتبنت مبادئها في شبه الجزيرة العربية وخارجها.
Aywa, léegi tamit deuxième mabxas bi ma siy wax ci ay exemple ci ay gouvernement yoo xam ne ñoom
المبحث الثاني نماذج من الدول والحكومات التي تأثرت بدعوة الإمام.
Waa dëkk ak gouvernement yi nga xam ne njeexitulu na ci daawa Muhammad ibn Abdul Wahab boobu.
وتبنت مبادئها في شبه الجزيرة العربية وخارجها.
Ay fondement am tabax, maanaam tabaxu ci lu mel ni ci dëkku arab yi ak biti yeneen dëkk yu bokkut ak dëkku arab yi.
في المبحث الثالث نماذج من العلماء المتأثرين بدعوة الإمام المصلح ثم في وخارجها. في المبحث الثالث نماذج من العلماء المتأثرين بدعوة الإمام المصلح ثم في المبحث الرابع وخارجها. في المبحث الثالث نماذج من العلماء المتأثرين بدعوة الإمام المصلح ثم
Léegi nag ci troisième mabaxas bi ma ciy wax ci ay boroom xam-xam yoo xam ne danoo njeexitulu ci daawa al imaamil muslih, maanaam njiit loolu nga xam ne da doon defare, da doon yéwénal, da doon yéwénalaate, dégg nga.
في المبحث الرابع نماذج من المؤسسات العلمية والجمعيات الدعوية المتأثرة بدعوة الإمام المصلح.
Mu ngoog. Léegi nag ñeenteelu mabaxas bi ma ciy wax ci ay école, ay université. Waaw, yaakaar naa loolu la wax de.
المبحث الرابع نماذج من المؤسسات العلمية والجمعيات الدعوية المتأثرة بدعوة الإمام المصلح.
Waaw, ak ay association, ay école, ay association, ay université yoo xam ne ñoom itam daawa imaamil muslih boobu xam naa nag fonk na ko moom.
Ah, loolu Yàlla na ko Yàlla jéggal sax ba xam lu ci naar yi wax.
Dëgg dëgg.
Kii mooy Gana Misram naari ndekete.
Waroon na ko tuddee.
Mais seen Gana Messere instant nii quartier général nii.
Doy na waar de.
Xaadimu ko daan continuer.
Quartier général lay def moom.
Gars yi si commentaire yi nee nañ sa vidéo bi gudd na de, xam nga Sénégalais amul patience. Gars yi.
Waaw, wala ñu bàyyi sëñ Babacar commentaire si liñ jot a kii ni.
Non, sëñ Babacar
Waaw, léegi dañ koy tënk rek.
Sëñ Babacar moom dafa bëggoon nga indil ko vidéo Rachid El Diaye bi nga xam ne moom day wax problème mu nu mu tudd ba mu nekkee ci waxaabis yi, problème yu mu ci am quoi, maanaam li mu doon dund foofu. Mais moom ci français lay làkk léegi, soit nga traduire ko wala ma traduire ko rek. Waaw, professeur.
Léegi wala waaw, wala bu dikkee ma traduire la ko rek. Waaw, léegi di nga mën a kii, di nga ko mën a gis.
Waaw, yaakaar naa dinaa ko gis de. Kooku nu mu tudd? Mooy waa ji nii yaakaar naa.
Voilà, Rachid El Diaye, waaw, moom la.
Ok.
Am na keneen tamit après soo paree nga bindal ku kooku moom li muy wax moo gën a sene. Oh, ndeysaan.
Et en fait, lorsqu'on parle de l'Wahhabiyya, c'est une secte.
Yaakaar naa vidéo bi la de, ah.
Bii la kay, je ne suis plus wahhabite.
Est-ce que.
Waaw, nee na quand on parle du wahhabiyya, c'est un secte. Maa ngi kii loolu la wax.
Exactement.
Nee na bu ñuy wax wahhabiyya maanaam ab secte la. Te ñoom ñun dañuy wax ay murid ay secte lañ, ay tijaan secte lañ, ndekete. Gars yi daal dañuy
Mooy xaraka de, mooy xaraka yaakaar naa.
Secte daal mooy mbooloo moo xam ne nii daa mel ni c'est un peu péjoratif de El Hadj.
Waaw, c'est péjoratif quoi. Secte mooy nekk ci loo xam ne dafa obscur daal.
Waaw, mooy mbooloo
Waaw, les plus ou moins obscur.
Waaw, lu xaw a lëndëm.
Lu lëndëm.
Am na benn coup nag bu am na benn coup bu docteur Ahmed Lo dugal de, coup bu rëy, bu leen ko bàyyi mu jàll de.
Ah.
Mbaadu sëñ Babacar.
Waaw, ci discours arabe bi dégg naa mu dugal ci benn coup boo xam ni kalimatul aq la, wax la joo xam ni dafa nuru dëgg ci nekkul dëgg. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax ci biir discours am bi.
Waaw, ñu tabaxalee de.
Mais Babacar, vidéo bii nga bëggoon, ah, vidéo bii nga bëggoon, Babacar.
Est-ce que moom mii la woon? Moustapha la woon de, Moustapha. Kooku wàcc na.
Ah, Moustapha la woon. Ok. Ah, maa ngi jégalu, man dama la jaawale, maa ngi jégalu.
Est-ce que.
Ñëwaat fi.
Mën nga toon sama question wala?
C'est comme la franc-maçonnerie, mais encore
Yow Kaana, question bi mën nga koy poser, man maa koy tontu, dégg nga.
Non, dinaa la tontu, yow àndal ak patience rek. Bàyyi leen jàpp.
Il faut savoir avec toute honnêteté que oui, il y a une certaine époque, j'étais influencé quelque part par cette méthodologie qu'on peut retrouver chez les salafis au point de vue de la jurisprudence, c'est-à-dire suivre la parole prépondérante, mettre de côté, beaucoup plus de côté le suivi d'une école alternative, d'une école juridique, etc. C'est une réalité. Je
Lu mu wax foofu?
Xarit, ñëwal.
Waaw, nee na am na beneen benn instant, benn jamono, maanaam influencé woon nañ ko ci ñoom ni ñuy toppee, nga xam ne dañuy sukkandiku rek ci alxuraan ak sunna, bàyyi fële waxi ay imaam Malik nee na ak ay yooyu. Maanaam li ñuy njëkk a topp moom mooy waxi Yàlla nee na, yonent bi nee na, comme ni ñu koy waxee fii ci Sénégal rek. Maanaam moom tamit loolu da ko influencé woon, comme niñ lay influencé fii rek, naan la man waxu Yàlla ak yonent bi lay topp, fekk yow seen bagage yi bopp la rek.
Fréquenté des gens qui voyaient les choses de manière un peu binaire. Eh ben, je me rappelle qu'à chaque fois que je rencontrais Cheikh Ayoub dans le couloir, je lui disais, Mouallim, excusez-moi, est-ce que telle chose est bid'a? Bid'a, ça veut dire une innovation. Une innovation religieuse.
Nee na mooy ñi nga xam ne mbir yi dañ koy gisee de façon binaire, mooy soit ñoom nii la wala du noonu, maanaam ñoom li nekk mooy dëgg, keneen lu topp leneen la rek du dëgg. Maanaam ñaar yi moo am, amut ay dañ cee wuute, dama lay nangul li. Léegi nag moom saa su dajewaan ki ñuy wax Cheikh Ayub, ab jàngale, ab professeur am la woon, da koy laaj rek moom daal fu mu toll rek baatu biddaa, ndax lii biddaa la, ndax lii biddaa la rek. Nee na loolu la doon laaj, comme fii Sénégal rek, loo wax ñu ne la biddaa la. Moom dafa duggoon ci yooyu.